Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ginnaaw bi nu sante Yàlla, julli ci yonente bi alayhi salaatu wa salaam, noo ngi jaajëfal bu baax Cheikhul Xadim, di delloo njukkal Sëriñ Saalihu, di ñaan Yàlla sun boroom mu dolli ko ay ngërëm te dolli ko ay xéewal li feek doomu aadamaa ngi dox ci kaw suuf. Noo ngi sant Yàlla bu baax moom mi ñu may ñu teewe jotaay bii di jotaay bu am solo. Noo ngi jëkk ak ñaan jëme ko ci Cheikh Mouhamadoul Mountakha mi nga xam ne moo tooge jotaayub Serigne Touba. Ñoo ngi ñaan suñu borom mu defal ko fan wu gudd lool wa ànd ak wér, ba yéeneem ci liggéeyal Serigne Touba mu def ci lu kawe njortam ten ànd ko ak moom. Waaye noonu lañ koy ñaanale Serigne Cheikh Ahmadou Mbacke, jëwriñu Serigne Saalihu. Ñoo ngi ñaan suñu borom mboolem naal yi nga xam ne Serigne Saalihu naaloon na ko te bàyyi ko fi, Yàlla na ko eggale ba naal naale boppam te eggale ko te ñu ànd ko ak moom. Waaye noonu lañ koy ñaanale njabootuk Serigne Saalihu gépp, góor ak jigéen, mag ak ndaw. Waaye noo ngi siyaare bu baax mboolem koo xam ne yaa ngi dégg sunu kàddu te nekk ci réew mi wala nga nekk bitim réew. Kàddu gi bàyyikoo ci fédération des daayira Xelkom Daarul Minan Os. Jotaay bi bu ngeen ko gisee, groupe Xelkom, groupe communication bi organisé ko, nga xam ne dañuy waaj bis bu mag, bis boo xam ne bis bu am solo la ci cëslaayul fédération bi, ñu di ko wax assemblée générale. Loolu sabab jotaay bi ba tax tey ñu dalal fi ñenn ci mbokk yi nga xam ne bokk nañ ci ñi ngànk bànqaasi liggéey bi. Ci sunu wetu ndeyjoor ñoo ngi ci feggoo ak Serigne Cheikh Gueye, jëwrinu Ndakaaru, bànqaas bi nga xam ne moo féete Ndakaaru moo fay jëwrin. Waaye ci wetam ñu ngi ci dend ak Serigne Bara Sylla, yor kàddu fédération bi, waaye bokkut ci membre yi nga xam ne ñoo bokk ci commission sociale bi. Waaye ci sunu wetu càmmooñ ñu ngi ci feggoo ak Serigne Dame Ndiaye, di ki nga xam ne mooy wax ci kàddu coordonnateur yi, bokk ci ñi nga xam ne ñooy coordonné liggéey bi. Waaye ci wetam ñu am ci Serigne Moustapha Sylla, nga xam ne moo bokk ci commission organisation bi, waaye it bokk ci ñi nga xam ne ñoom la ñu dénk matérielu daara ji. Kon incha allahu taala foofu noonu la ñu bëgg a tërale jotaay bi, waxtaane cosaanul fédération bi, waaye waxtaane fan la jaar ba tollu fii, waaye danañu waxtaane it fan la ñu bëgg mu dem fa, waaye danañu waxtaane assemblée générale bi nga xam ne dëgmal nañu ko, yan taxawaay lañu ci war a am ak nan lañ koy waaje. Kon xam naa ngir njëkkante ak waxtu week, dañuy jox Serigne Cheikh Gueye jëwrin, moom mi nga xam ne mooy jëwrini waa Ndakaaru, mu nuyoo. Bu noppee Sëñ Baara daal di nuyoo, bu paree ñu jox Sëñ Daam mu nuyoo, bu Sëñ Moustapha nuyoo ñu daal di mën a door jotaay bi. Sëñ Cheikh, bisimilah.
Rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñoo ngi leen di nuyu bu baax te di leen siyaar te di leen balu àq te di baal ñëpp, tey ñaan Yàlla suñu borom mu boole nu jéggal. Ñu ngi siyaare Sëñ Muntaxa mi nga xam ne mooy kilifa ak yoonu murit wépp rek, di ko ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Waaye ñu ngi ñaanal bu baax Serigne Cheikh Ahmadou Mbacke mi nga xam ne mooy sunu jëwriñ ci liggéey bi, mu yàgg fi lool ak mboolem njabootuk Sëñ Saaliw gépp, di ko ñaanal mboolem donga tarbiya yi. Di siyaare nag bu baax a baax a baax jëwriñu fédération Daaru Minam di Serigne Talla Mbacke Baye Fall, di ci teg Sëñ Abdul Atif, di ci teg Serigne Samba Diaw, di ci teg sëñ Cheikh Diop ak sëñ Abdou Aziz Fall ak kilifa yépp rek. Ñu ngi leen di nuyu bu baax te di leen siyaar. Maa ngi siyaare mbokk yi nga xam ne ñoom laa toogandool ci plateau bi, Serigne Bara Sylla, Serigne Saliou Sylla mi nga xam ne nii mooy animé émission bi, di siyaar Serigne Dame Ndiaye bu baax, di siyaare sëñ Moustapha. Waaw, noonu laay siyaare sëñ As, di ko jaajëfal, di siyaare it sëñ Mbàkke Sylla bu baax a baax a baax. Waaw, di nuyu nag mboolem fédération Daaru Minam ñëpp rek, fu ab dongo bu aju ci Daaru Minam nekk rek maa ngi koy nuyu bu baax te di ko siyaar, rawatina ñi nga xam ne ñoom laa nekkandool Ndakaaru. Maa ngi leen di nuyu bu baax a baax a baax te di leen siyaar, di ñaanal ñëpp jàmm ak ay xéwal ci barkeb Sëñ Saaliw.
Waaw koy jërëjëf Serigne Cheikh, nuyoo bi matale na noonu nga ko jottalee ba mu yegg ci commencé ci Serigne Talla Mbacke, Serigne Abdou Latif, Serigne Samba Diaw, ñoom ñi nga xam ne ñooy mag ñi nga xam ne ñoom la ñu àndal liggéey bi. Ñoo ngi leen di siyaare ñoom ñëpp rek. Ñuy fàttali ne liggéey bi groupe communication mi ngi ci ànd ak ABS Pro. Incha allahu taala da ngeen ko mën a suivre ci ABS production, waaye da ngeen ko mën a suivre ci Xelcom Minane communication, ci mboolem xeeti support yi nga xam ne am nañ ko ci YouTube bi waaye wala Facebook bi. Kon loolu ñoo ngi leen ko bàyyiloo xel. Kon xam naa dañuy jox Sëñ Baara mu nuyoo rek, bu nuyoo ñu daal di jox Sëñ Daam mu nuyoo.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñoo ngi leen di nuyu. Mbokki fédération bi nga xam ne ñoo ëmb daare Daarul Minan ak soppee Serigne Saliou yi, ñi nekk ci réew mi ak ñi nekk bitim réew. Comme ni ko Serigne Cheikh Gueye jëwriñ waxee rek, ñu ngi nuyu mboolem jëwriñi daara ji, du jaar ñu ci jaaraat, waaye mboolem bànqaas yi nekk ci daara ji ak barab bu mën a nekk ak ña fa mën a féete ak soppe yi ak ñëpp, ñu ngi leen di nuyu te di leen ñaanal jàmm. Di nuyu mboolem ñi bokkal jotaay bi, di nuyu mboolem ñiy seetaan émission bi, di ñaan suñu borom mu defal ñu jàmm ak xéewal ba liggéey bi nga xam ne sumb nañ ko, suñu borom dimbali ñu ban defe ko lu kawe jort, barkeb sëñ Saliou.
Waaw koy jërëjëf sëñ Baara, kàddu yi nuyoo jotale na. Kon xam naa dañuy jox sëriñ Moustapha Sylla kàddu gi mu nuyoo. Sëñ Moustapha, bisimilah.
Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. Ñuy ziar mbokki daara Daaru Minam yëpp, di ziar ñi nga xam ne ñoom lañ bokkal plateau bi, di ziar Serigne Talla Mbacke jëwriñ, noonu la ñuy ziaree Serigne Cheikh Amadou Mbacke, di ko ñaanal fan gudd gu ànd ak wér-gu-yaram, di ñaan liggéey bi nga xam ne sumb nañ ko mu fas yéene nekk loo xam ne si lu jëmale daara ji ci kanam la. Yàlla na suñu borom defal ndimbal ak tawfeex ci barkeb Serigne Saliou.
Moom nag nuyoo bi dañ koy boole ak ab laaj rek, bu ko defee bu nuyoo rek mën a continuer ci laaj bi. Mooy sëñ Daam, ginnaaw boo nuyoo, buñ la doon laaj cosaanul fédération daayira Xelcom Daaru Minan mooy lan, lan nga ñu ci mën a andil?
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilah. Ñu ngi wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñu ngi nuyu mbokki jullit yëpp, di nuyu mbokki taalib yi, di nuyu képp koo xam ne yaa ngi dégg suñu kàddu ci turu fédération Daaru Minam Xelcom. Nuyoo bi ñu ngi ciy jiital Serigne Mountakha Mbacké mu yàgg fi lool te wér, di ci teg Serigne Cheikhum Serigne Saliou ak njaboot Serigne Saliou gépp ñu yàgg fi te wér, ba naa li ñu naan liggéeyal Serigne Saliou suñu borom kàttanal leen bañ matala ko te ñu ànd ko ñoom. Ginnaaw loolu ñuy nuru mboolem fédération Daaru Minam Xelcom yëpp, tàmbale ko ci kilifa yi gën a kawe ba ci ñun ñi ci gën a suufe, di rafetlu doxinu jataay bi, di sant waa communication ci plateau bu am solo bi nga xamante ni day mel ne jamono moo fa toll, ci njàppandal ak ABS Pro ci Sëñ As Sylla. Di rafetlu doxin bu baax, di jiital ci nuyoo bi tamit ñu ma bokkal liggéey bi ci plateau bi, muy mel ne jëwriñ Cheikh Mbacke Gueye di jëwriñu Ndakaaru. Yàlla dogal ñu war faa organiser yëf yi ak sëñ Baari Sylla ci porte parole daara ji, ak sëñ Moustapha Sylla ci turu organisation. Mu mel ne ñu ngi fi teew teewaayu coordonnateur. Su ma nee coordonnateur nag, suñu jëwriñ mooy Ibrahima Siñaan, ñu àndi kook Serigne Cheikh Gueye Daaru Minam ak Serigne Cheikh Daaru ak sëñ Mbàkke Sylla, ñuy wax ci seen kàddu. Kon nag liñ ci jiital rek mooy kàddu yi lu ci dëng rek ñu xam ne suñu matadi la, yéene wax rek ak fas yéene am yéene liggéeyal sëriñ bi rek, lu ci jub ñu sant ci Yàlla suñu borom. Sëñ Sall, ñu ngi sant bu baax. Question bu am solo nga laaj, lan mooy cosaanul daa fédération Daaru Minam Xelcom? Cosaanul fédération Daaru Minam Xelcom rek mën nañ ne mooy cosaanul Daaru Minam Xelcom. Suñ ko doon tënk mooy day mel ne suñu sang bi Serigne Sall, yàlla na suñu borom yokk leeram te taas ñu ci barkeem. Diir bi ñu nekk ci daara ji dafa joxe woon ndigal nañu gàmm ci daara yi ba noppi di ko ànd ak waa tund wa. La mu ñu ci santoon nag mooy ñun nañ fexe ba koy organiser di ci woo waa tund wi, la ca war lépp moo koy def, ba noppi joxe ci ndigal na waaye kenn ku ci nekk na fexe ab dërëmam di ci dem. Day mel ne jamono yooyu dañ daan def, daanañ sëñ bi daana tënk daara yi ci ay néeg, ñu doon 12 néeg wala ñett. Néeg bu ci nekk rek dañ la daan sas aw 5000. Bu ko defee nit ku ci nekk mën nañ laa sasaat 100 ci biir. Day mel cosaan la foofu la bawoo. Sëriñ bi nag moo daan taxaw xéewal yépp nag, bu ko defee ñu fexe ba dugal suñu ñaq. Diir bi ñu nekk moom lépp loolu moo ko daan taxaw, ñuy dundal guddi gi foofu ci guddi gi Yonent bi di ko ànd ak waa tund wi. Bu ñu sëriñ bi wanee ginnaaw ci saahir, mu doon ndigal loo xam ne moom nattaluñ ko, moo ñu ko fi bàyyil. Looloo waral doxinu daara ji daal di tënkaat ne ndolo li nga xam ne Serigne Saliou bàyyi na ko fi, muy rawatina gàmmu googu, faaw dañ koy continuer di ko dundal ci daara ji. Loolu daan mën nañ ne buñ mooy cosaanul daara ji. Am na yeneen yu ci lënkuwaat yoo xamante ni dem na ba juddulaat nga xam ne dañ koy jàppande rek ci cosaanul Daaru Minam la bokk, waaye li ko sos dëgg-dëgg ñu mën la mooy juddam, mooy gàmmu xel gi nga xam ne sëriñ bi moo ñu ko santoon, ñu koy def ci at yëpp ci incha allah.
Waaw koy jërëjëf sëñ Daam, day mel ni tënkal nga ñu cosaan li ci ne mooy ñoo xam ne dañoo bokkoon yaroo ci keppaar goo xam ne Serigne Saliou Mbacké moo leen yar.
Ginnaaw ba ñu jóge fa di taxaw ndigal yoo xam ne moom it ci biir liggéey bi la bokk, di ndigali Serigne Saliou yi. Ngir njëkkante ak waxtu wi, Sëñ Daam, xam naa dañuy ginnaaw boo ñu waxee lan mooy taxawaayu fédération bi, ndax mën nañoo xam fédération bi day mën a tudd nga lu mel na gàmmu, ndax gàmmu rek lay amal, ndax mën nga ñoo wax fédération bi manifestation yi nga xam ne mi ngi koy amal ci at mi yan la?
Waaw, jërëjëf Sëñ Saliou, laaj bi am na solo, ndax li nga ne cosaan li sax mooy tax ma yem ci gàmm gi, waaye maa ngi wax ne am na yeneen yu tënkuwaat yoo xam ne dañ koy def. Yemuñ ci loolu, ndax fédération bi day taxawal lu mel ne liggéeyub Xelkom. Xelkom buñ ne liggéey mooy mbàdd li nga xamante ni dongo ya fa nekk di bay, buñ noppee ci tool yi ñun ñooy dem bàcc gerte gi def ci lañ ci war a def. Loolu nag ndigal la loo xamante ni day mel ne Sëñ Cheikh moo ko jox dongo yi. Lim ci waxoon tamit jubluwaay bi mooy bëgg na yar tarbiya gi Sëriñ Saliou tënk lépp matale. Ñu gis ne diir bi ñu fay nekk dongo yi bu ñu bàyyee ba noppi, bu ñu fa bëgg a nekkaat di bàddali gerte gi dana jël temps ci yàq seenum njàng, moo tax mu jox ndigal dongo yi ñuy bàddali gerte gi. Loolu nag day mel ne ndonul Serigne Saliou li mu fi bàyyi la, loolu la ci daara ji ci la sukkandiku ba tax chaque at mu ne rek bu dongo yi noppee ci tool yi day mel ne mbàcc moom fédération bi da ci taxawal taxawal bu am solo, dana ci dox bi ginnaaw bi sëñ bi joxee ndigalal bisu départ ñu tënk suñu mbooloo def fa suñu dal yóbbu suñu xéwal yépp fas yéene taxaw ndigal li ba tool yi mat. Loolu bokk na ci manifestation bi nga xamante ni dafa bokk ci règlement yoo xamante ni moo tënk daara ji. Ñetteel ba lu mel ne ndoguy koor yi, chaque 4 fan ci koor gi yu ne danañ dem Xelkom, daara yi Serigne Saliou yépp li tàmbalee Jannatul Mahwa ci Touba jàpp njurul jëm 15 daara yépp ñu organiser fa ay bis yoo xamante ni benn bis lañ fay dem, daara yépp ñu sëdd leen def fa ay xéwal yoo xam ne danañ ci mën a togg ndogu ba pare des fa ay bis yoo xamante ni danañ ci mën di togg di xéwlu. Lu mel ne ñetti waa ñu taxawal ko, lu mel ne Daaru Sakoor, Touba Xelkom ak Daaru Minam, nga xam ne mbooloo mi ñoo fay dajee taxawal fa bis yoo xam ne danañ fa togg xéwal yu am solo yoo xamante ni danañ ko xéwloo waa daara ji doog a dem. Loolu nag fi ñu ko sukkandiku rek day mel ne Sëñ Cheikh bi mu yeewi waa Daaru Minam dafa am lu mu junjoon, mooy na ngeen jàpp ne damaa yeewi, damaa yolomal buum gi rek waaye bàyyiwuma leen. Maanaam bu doon ak buum la dañoo guddal buum gi rek mu gën a dem. Léegi nag daat ci tegaat ne na ngeen fexe ba mbaa du ngeen fàtte bërëb bi, mbaa du ngeen nemmeeku ci daara ji. Loolu ci lañ sukkandiku ba jàpp ne ndigal loolu moom loolu ndigal la, du waxi neen rek. Moo tax bi ñu jógee ci daara ji ñu taxawal ne dañu fexe taxawal loo xamante ni day mel ne dañuy dem di nemmeeku ci daara ji ba pare duñu fàtte daara ji. Loolu moo sabab ñuy def 4 fan ci koor yu ne ñu tënk xéewal yu bari yóbbu ko ci daara ji, ànd ko waa daara ji dundal ko ci 4 fani koor gi ba pare bàyyi xéewal yoo xam ne jàpp nañ ne danañ dem diiru weer wi di taxaw ci wàllu jumtukaay yi nga xamante ni mbooloo daf koy soxla ci wàllu ndogoog yooyu. Bu ko defee nag ci yooyu ñeenteel bi ci am lu mel ne assemblée générale li tax ñuy def émission bi, ndax mbooloo it dana baaxit suñ doonee mbooloo muy liggéey chaque at mu ne wala ñaari at yu ne ñu xool seenub liggéey ne fii lañ bëggoon ñu liggéey ci ren, fii lañ ci am, fii lañ ci tàmbali pour def bilan daal. Yaa naa ñeenti manifestation yi daal la daara ji di taxawal nga xam ne mënta ñàkk ci at mu ne incha allah rabbi dana ko organiser bu amul benn gàllankoor bu soobee Yàlla.
Commencé ko ci gàmmu gi waaye jaar ci liggéeyub koor gi, noonu nga ko lëkkalee ak wax ja nga xam ne Serigne Cheikh Mbacké Serigne Saliou waxoon na ko keroog ba muy yewi menn mbooloo ci mbooloo mi ëpp ci waa Daaru Minan, wax ne dee leen nemmi ko barab ba di ñaanal ña fa des te di ma ñaanal. Kon day mel ne liggéeyub koor gi ak nemmi ko la goo xam ne dañ koo jëmale ci mbooloo ma nga xam ne ñoo fa des. Kon day mel ne loolu am na solo nga dolli ci liggéey bi nga xam ne mooy liggéeyub Xelkom bi di ndigal loo xam ne dañoo dab. Waaye kon dañuy yox Sëñ Bara Sylla kàddu gi. Sëñ Bara, li ñu bëgg a laaj mooy bu ñu déggee li Sëñ Daam wax day mel ne mbooloo la moo xam ne dañuy dox ci aw yoon, yoon woo xam ne Serigne Saliou moo leen fa tegoon. Buñ bëggoon a xam lii Serigne Daam wax, membre bi nga xam ne moo bokk ci mbooloo mi ban taxawaay la war a am ci liggéey bi muy wax, lan nga ñu ci mën a andil?
Jërëjëf Serigne Saliou Sylla, jërëjëf ci kàddu question bi nga xam ne laaj nga ko, muy question boo xam ne question bu ñu neex la te jàpp na ne dinañ ci mën a tontu. Mooy képp koo xam ne bokk nga ci mbooloom fédération daara Daaru Minan, lan mooy sa taxawaay ci daara ji? Day mel ne loolu moom lu naqaree wax la waaye lu neex a wax la, ndax dara weesuwu ci xam ne liggéeyub Serigne Saliou la boo xam ne da ko fee bàyyi, ñun ñu war ko cee wuutu nekk ci. Te loolu mooy fas yéene lépp loo xam ne daara ji tënk na ko ci fédération bi, ni ko Serigne Dame waxee léegi, muy gàmmu gi ak liggéeyu Xelkom bi ak koor gi, ndog yi yooyu nga xam ne daara ji da ko tënk di ci dox, ak fédération bi nga xam ne dañ ko war def at mu jot ngir ñu ca daje di waxtaan. Day mel ne loolu mooy li nga xam ne moo tënk daara ji. Kon sart yooyu mooy yi nga xam ne képp koo xam ne bokk nga ci mbooloo mi rek mooy sart yi la tënk. Sart yooyu nag dara jiituwu ci membre bi nga xam ne dafa nekk ci daara ji, nekkoon Daaru Minam, Wa ilaa mu doon koo xam ne dafa sopp Serigne Saliou, gis liggéey bi xemmeem ko, ñëw fas yéene bokk ci mbooloo mi. Kooka ci mbooloo mi lay bokk, ci fédération bi lay bokk. Te itam nii ñuy doxee rek noonu rek lay doxe. Muy maanaam képp koo xam ne bokk nga ci daara ji, am na loo xam ne warlante nañ ko ak membre yi. Loola képp koo xam ne ñëw nga ci daara ji ak képp koo xam ne jaar nga ci moom ngir mën a dugg ci fédération bi, dana la leeral sart yooyu na muy doxe. Loolu moom liggéey la yoo xam ne benn bokku ci ak moromam, ndax bu dee koor gi am na lu ñu ko beral loo xam ne addiyee boppam la joo xam ne ci la jëm. Bu dee liggéeyu Xelkom bi am na addiyee boppam joo xam ne moom lañ ko beral ci la jëm. Bu dee koor, bu dee gàmm gi tamit kasaalika. Day mel ne yooyu mooy yi nga xam ne képp koo xam ne bokk nga ci daara ji, mooy yi lay tënk yi nga xam ne mën nga ci da nga ci dox incha allahu rabbi. Ak social bi nga xam ne dañ koo taxawal ci daara ji, képp koo xam ne bokk nga ci fédération bi, ñi ngi la ci soññ, nga xam ne social la boo xam ne ñëpp la fi nekkal. Képp koo xam ne rek bokk nga ci fédération bi rek, social bi yow la fi nekkal. Day mel ne yooyu bu ñu ko tënkee rek mooy yi nga xam ne moo tënk daara ji, moo tënk membre daara ji.
Waaw koy, jërëjëf sëñ Baara, tubaarkàlla, noonu nga ko indee ci ne kenn ku nekk taxawaay bi la war ci manifestation yi nga xam ne daara ji mi ngi koy amal, ci noonu ko sëriñ Daam lime nga ñëw ci. Kon dañuy ñëw ci sëñ Moustapha Sylla. Sëñ Moustapha, day mel ne bu ñu déggee sëñ Daam lim na ay manifestation, ku dégg lu mel ne gàmmo, dégg lu mel ne organiser ay ndogu ci weeru koor, waaye dégg lu mel ne organiser liggéeyu Xelkom. Kon day mel ne am na organisation liggéey bu ci laaj, bu ci war. Nga teew fi en tant que organisateur, ndax mën nañoo xam événement yooyu nan la ko daara ji di organiser, ci nan la ci daara ji taxawee ci wàllu organisation?
Jërëjëf Serigne Saliou, ñuy santaat Yàlla bu baax. Waaw, mu mel ne manifestation bi ci njëkk dafay mel ne gàmm lay doon. Gàmm muy mel ne daara ji dafay jiitu, ndax dafay mel ne boo xoolee bu njëkkoon bu gàmm jotee rek mënoon ngaa jug dem, waaye nag léegi dafay laaj yitte ju bëree bëri. Yitte ji mu njëkk a laaj mooy il faut que nga jug déplacé wu dem daara ja, saytuwaat barab bi, xool fi ñu war a defee gàmm gi, xool li nga xam ne suñu borom dogal na ne manqué na fi. Bu boobaa da ngay ñëw dellusiwaat ci mbooloo mi. Li nga xam ne suñu borom dogal na ne manqué na moom ngay toppatoowaat ba nga xam ne bu nit ñi jugee rek, ku nekk boo ñëwee di nga xam fi nga war a jëm, fi nga war a dal ak naka lañ ko war a doxalee. Nga xam ne kon dafay mel ne daara ji organisation tënk na bànqaas yoo xam si ku nekk rek boo wàccee xam nga li nga war a def. Ku nekk rek ci loolu ngay jubali def ko. Mu mel ne ñi jëm ci wàllum café gi, ñi jëm ci wàllum baas bi, mbaar mi, ñi jëm ci wàllum yeneen yi nga xam ne mooy toppatoo gan ñi bu ñëwee, ku nekk rek li nga war a def xam nga ko foofu. Kon boo ñëwee rek ci loolu ngay dem, ndax yaakaar naa ne gàmm depuis sëriñ bi nekk fi ñu ngi koy def, bi fi sëriñ bi jógee bàyyee ñu ko tamit ñu ngi aw ci yoon woowu di ko def ni nga xam ne noonu la ñu ko digale woon. Ba nga xam ne képp ku nekk rek boo wàccee ci biir daara da ngay xam ne yow organiser rek moo tax nga wàcc fii tey, te defar ngir jëmmi sëriñ bi ak ñi nga xam ne boole na la ak ñi nga xam ne ñooy ñëw pour lépp rafet jag. Loolu rek mooy tax nga xam ne kon buñ cay jëm daanaka métteetut comme par rapport bu njëkk. Jamono ji daanaka rek da ngay xooluwaat, saytuwaat daara ji, la nga fa war a def, gàmmu ñëw nga réaliser lépp jaar yoon. Beneen bi ci topp mooy lu mel ne ndogo yi, dafay mel ne buñ ci yeggee, yi muy njëkk a laaj mooy, yaakaar naa ne koor buñ ci yeggee tamit dafay nekk mbir moo xam ne si il faut que jumtuwaay yi da ngay déplacé wu dem ci fu ñu naan Mboora wala yooyu, xool yi nga xam ne jumtuwaay yi nga xam ne soxla nañ ko. Yooyu tamit buñ ci àndee ba ñëw dafay mel ne dañuy wàcc waat Daaru Minam, muy mel ne daara yi boo ko xoolee yaakaar naa dana nekk daara Xelkom boole ci njurul, kon yaakaar naa da nga am 16 daara. Boo ci boolee janatu bu Tuubaa 17 daara danga ko am. Muy mel ne loolu tamit dafay laaj beneen liggéey, ndax ndugg mi nekkul ndugum moo xam si dafay nekk loo xam si da ngay ñëw rek séddale wala nga reen def nii mu nekk lu yomb. Il faut que dafay mel ne guddi gi yëpp daanaka sax boo ci doon nekk du daj, da nga ko ci def, ndax dafay laaj xeeti ndugg yu sew lay doon, nga da ngay partager lépp, ma nga xam ne lu ci mën, lu mu ci mën doon da nga ko saytu ba nga xam ne boo eggee ci daara doo fa nekk naan jógal fii wala defal ni, da ngay génn egg ci loolu rek joxe. Muy mel ne organisation boobu lañ teg, nga xam ne lu mu ci mën di doon rek buñ ci yeggee lu nekk xam nañ fa mu war a dem, xam nañ ñi ko moom, xam nañ niñ ko war a doxale, ba ñi nga xam ne ñoo war a dem jës bu, ñoo war a dem Darou Sakkoor, war a dem Touba Xelkom, war a dem Daaru Minam. Muy mel ne ren tamit am na lu ci dolli, lu dafay mel ne beneen programme lay laajaat muy jës bu. Ndax loolu tamit dafay mel ne maam ñi nga xam ne ki nga xam ne moo nekkoon Daaru Minam muy maam Cheikh Mbaye, nekkoon Touba Xelkom, moom la fa sëriñ bi yóbbu. Kon tamit dafay laaj Beneen personne boo xam si danañ ko xoolaat pour yóbbu leen jës bu muy mel ne loolu moo ci delloo ko. Waaye nag muy mel ne organisation daara ji moom, wax dëgg Yàlla, fi ñu toll nii moom maîtriser nañ ko. Lu mu ci mën di doon tamit, daanaka buñ ci yeggee rek danañ ko defee ni nga xam ne daara ji soxloo nañ ko noonu. Beneen bi ci topp yaakaar naa mooy Xelkom. Xelkom ji, daara ji am na matériel yoo xam si suñu borom dogal na ne am na ko, waaye nag am na ci leneen loo xam si tamit dañ koy wuti. Li nga xam ne dañ ciy wuti nag mooy li ma waxoon tamit, daara ji yëpp rek ñoo ciy àndaat ba nga xam ne duutu metti organisation bi, ndax buñ ci yeggee bala ñoo dem rek danañ fa jiitu def li nga xam ne ku ñëw rek di nga xam ne fii nga war a dal, fii ci fii nga war fii lañ fii nga war a jëm, ñii nga mbooloo mi nga àndal fii lañ war a nekkee. Loolu lépp tamit luñ saytu la ba nga xam ne jamono ji ñu toll moom, wax dëgg Yàlla, amatul benn jafe-jafe ci organisation nga xam ne wax dëgg Yàlla lépp yomb na ci ñoom, ndax yàgg nañ koo def te xam nañ ko. Jërëjëf sëñ Saliou.
Waaw koy, jërëjëf sëñ Moustapha. Noonu nga indee wàllu organisation ci ni nga xam ne noonu la ci fédération bi doxee ci mboolem manifestation yi nga xam ne am nañu ko. Xam naa dañuy jox Serigne Cheikh Gueye jëwriñ kàddu gi. Bu ko defee moom dañ koy laaj, dañuy ñëw moom direct rek ci li nga xam ne bokk na ci li tax ñu organiser plateau bi, muy assemblée générale. Mu mel ne ren Ndakaaru lañ ko war a defee. Serigne Cheikh, ginnaaw biñ la jottalee nuyoo waa Ndakaaru, ndax mën nañoo xam waa Ndakaaru mu ñuy waaj a assemblée générale bi, ak bu ñu bëggoon a xam assemblée générale bi fan la ñu ko war a defee ak ci ban bërëb la féete ci Ndakaaru, lan nga ñu ciy wax?
Waaw, jërëjëf Serigne Saliou Sylla, ñu ngi lay siyaare waat bu baax a baax di rafetlu question boobu. Assemblée générale bi nag, Yàlla dogal na Ndakaaru fi mu ne nii moom daanaka daayira yi ñu mujjee def yëpp ci waajtaayu assemblée lañ ko def. Kon waa Ndakaaru moom ñu ngi koy waaj bu baax a baax a baax a baax a baax. Waaw, ñu ngi koy waaj ci wet yëpp rek. Waaw, anam yëpp daal ñu ngi koy waaj, ñu ngi koy préparé. Te jàpp naa ne it buñ ci eggee danañ ko defee noo xam ne ni daal dinañ xam ne lii lu ñu waajal la. Waaw, li ci des mooy barab bi ñu koy defee, Yàlla dogal na xawoon naa metti lool nag ci utin wi, ndax ku ne xam na ne Ndakaaru moom léegi dafa xaw a am nu mu demee daal par rapport ak yeneen dëkk yi. Am na yoo xam ne boo ko fa dee lijjanti day jafe. Waaw, mais nag Yàlla dogal na ñu am benn salle de conférence bu nekk Tëngéej, foofu lañ ko bëgg a organiser incha Allah. Waaw, xam naa daal foofu lañ ko bëgg a organiser incha Allah, mu ngi nekk Tëngéej ci Sonatel bi. Waaw, en face Sonatel bi rek, daanaka hôtel de ville bu Tëngéej mook Sonatel bi ñoo séq tëli bi. Daanaka ku fay ñëw foo mën di jóge rek ci Sonatel bi, boo fa wàccee, boo laajtee hôtel de ville incha Allah ñoo dend, sorewuñ. Foofu lañ ko bëgg a organiser incha Allah.
Waaw koy, jërëjëf sëñ Cheikh Gueye jëwriñ, kaddu yi am na solo. Mooy mu mel ne jàpp nañu bërëb bi nga xam ne wax nga ne fa la ñu war a defee assemblée générale bi nga xam ne moom la ñu dégmal, mu war a tombeek le 20 février bi ñu dégmal, di dimanche bu ànd ak dogalub Yàlla. Xam naa dañuy ñëwaat ci yow, waaye dañuy joxaat Sëñ Daam kaddu gi. Mu mel ne danga ñëw ci fi nga daaneele rek, muy Sëñ Daam, bu ñu bëggoon a xam ginnaaw bi ñu waxee cosaanul fédération bi, xam naa bëgg nañu bala nga dikk ci assemblée générale bi nga defal ñu benn différence ci diggante lan mooy fédération ak daayira, lan moo leen différé, lu tax ñenn ñi naan daayira, ñenn ñi naan fédération. Xam naa loolu bëgg nañ koo xam ci lu gàtt ngir njëkkante ak waxtu yi. Waaye bu loolu jàllee rek nga wax ñu nag ci biir fédération bi lu waral assemblée générale bi, assemblée générale lan mooy cosaanam, ak bu ñu bëggoon a xam yan résultat la assemblée générale jural Daarul Minan, jural fédération bi, lan nga ñu ci mën a limal?
Jërëjëf incha Allah, laaj bi am na solo. Waaw, lu mel nii bañ koy sos dañ ne woon daayira mooy daara. Dégg nañ ci ñenn ñi sëñ bi daan wax ne nañuy wax daara. Biñ koy sos daara lañ ko defoon ngir jàppandal lu mel ne li ma ko waxe woon mooy gàmm. Biñ ko sasee tàmbali di def gàmm ba mu yàgg, lu mel ne xel koom ak yépp dolli ko ci, ñoo xam ne laaj na nag ñu joyantiwaat ko, ndax bu mel ne comme ab bâtiment wala ab mbaar boo ko taxawaloon def ci ñeenti jën, nga yëg ne mbaar mi diis na diis goo xam ne li ko war a taamoo ëpp na ñeenti jën, day mel ne 20 jën ñoo ko war a taaw. Te liggéey bi day mel ne sëñ bi bi mu ñu ko santee, ni liggéey bi Sëriñ Tuubaa di demee rek day jëm kanam waaye du dellu ginnaaw. Day mel ne yaatu na yaatu goo xam ne ñu bari xemmem teef nañ bëgg a ànd ci liggéey bi ak ñun. Loolu nag kon day laaj nga taxawal loo xam ne fédéré mooy luy boole mbooloo mu bari. Kon léegi doonatul benn daayira yoo xam ne day mel ne ay dongay tarbiya lañ rek yu ñu yeewoo ko ci daara ji. Day mel ne mbooloo la moo xam ne fu ne lañ mën a bàyyi ko, Tudd soppe Serigne Saliou wala ñoo xam ne dañu fas yéene liggéeyal Serigne Touba, ndax liggéeyal Serigne Touba moom weesu nekk Xelcom di dundal loo xam ne ndolo lu ñu Serigne Saliou bàyyi la. Bi loolu amee nag, ay xeeti mbooloo yu baree bari tënku ci li daara ji di tënku. Looloo tax ñu dem ba xam ne lii mënatul a nekk daara, fédération lay doon, nga xam ne day tënk mbooloo mu bari. Loola waral nag mu jóge ci turu daara tudd fédération Daaru Minam Xelcom. Suñu nee fédération nag, mën naa nekk dongay tarbiya yi, mën naa nekk ay sopp yu bari, ndax fii may waxe yow am na yu bari yoo xamante ni tey li tax ñu naan fédération, am na daayira bu ñu naan Nahjul Xadaayil Xaaji, daayira Nuuru Daarayni, daayira NCS Nouvelle Génération, daayira Xidmatul Xadim, daayira Touba sant Serigne Saliou, daayira Xidmatul Xadim tey jirul ak NCS, ku lim fàtte. Waaye mbooloo yu bari ñu tënkaat di dox ci lii ma tuddoon, looloo tax ñu tudd fédération. Kon su dee question bi leer na foofu rek, diggante li xaajale daayira ak fédération daal mooy menn mbooloo moo xam ne bi ñu tàmbali day mel ne ab benn daara la ñu so donga Serigne Saliou yoo xam ne dañoo yeewoo ko ci daara ji wala ñu nekk ci daara ji di dundal ndoloon Serigne Saliou. Dem ba mu yàgg mbooloo yu bari gis ne lii ñii liggéey bi ñu liggéey dëgg dëgg liggéeyal Serigne Saliou, ku leen ci ànd ak ñoom gis gis ngërëmal Serigne Saliou ba fekk suñu bi ñu fekk see nag. Kon li jamono laaj day mel ne faaw ñu tënk loo xam ne moo leen di boole. Tënk googu mu tënk nag moo tax ñu naan fédération Daaru Minam Xelcom. Yaa naa beneen question bi mooy.
Cosaanal assemblée générale bi.
Ca lu waral assemblée générale ak cosaan li. Assemblée générale bi yaakaar naa ñu ngi ko njëkk a def 2016. 2016 lañ ne ginnaaw fédération lañ war a dem, faaw ñu laytaal ko jumtukaay yi fédération di soxla. Ñu ngi ko njëkk a organisé Ndakaaru, yaakaar naa mi ngi dolli si doog a dellu si waat Ndakaaru. Def nañ ko Ndakaaru, def ko Mbuur, def ko Thiès, def ko Touba, war ko defaat Ndakaaru. Fédération nag boo soppee sa mbir daayira, faaw nga méngale ko ak jamono, daat koy booleel kuréel yoo xamante ni tey mooy tënk liggéey bi, moo koy canu. Ñu taxawal ko lu toll 10 kuréel yoo xamante ni day mel ne kenn ku ci nekk am na pàcc boo yor ci liggéey bi. Ndax sëñ Moustapha mi ngi doon wax ci organisation léegi. Organisation bi li tax ñu tënk ko day mel ne ci assemblée générale lañ ko tënk, ne leen diw ak diw ñoo yor organisation ci mboolem fédération Daaru Minam bi, lii ak lii mooy seeni sart ci liggéey bi. Li diw ak diw mii nag li tax ñu tënk leen, diirub at lañ leen jox mandat bi, lii ak lii la leen ci daara ji bëggal. Kon nit boo ko joxee mandat nag, diirub at bu jeexee war naa ñëwaat ne la lii nga ma doon liggéey, lii ak lii laa ci def wala lii ak lii manqué. Bu ko defee nga daara sécuriser ndax la mu bëggoon am na ko ci, wala day continuer confiance bi ci kii, wala da koy renouveler ci yeneen mbooloo. Loolu yaakaar naa mooy ci silaayel assemblée générale. Su bañ temps bu guddi, waaye daal lu mel ne communication, lu mel ne matériel, lu mel ne social, lu mel ne nangam, loolu ay kuréel la yoo xamante ni dañu am liggéey bu ñu bootaat ci jëmmi daara ji. Daara ji nag joxu leen ko rek ne leen dem leen liggéey. Daf na leen ne diw ak diw moo ko yéen laa dénk lii, résultat bi laay sàkku ci yéen, mu doon sanra waat ci ñoom. Mu am ñu leen boole ñuy superviser. Léegi nag kooka faaw dana da amaat benn mbooloo moo xam ne ma leen boole woon nga waatoon ci ne lii ma daara ji sax fas naa ko yéene def. Loolu lay wootewaat ne la yow lii ak lii laa la dénkoon, defal ma bilan lan ak lan nga ci def. Bu ko defee daara ji teewut gëstu na ba xam def nga ko wala defoo. Bu ko defee bu loolu jàllee ci lay xool ndax ñii lii ma leen dénkoon dama leen war a continuer confiance bi, ndax 100 laa leen laajoon, indi nañ 90, kon war nañ ko mën a, waaye kii 100 laa ko laajoon waaye day mel ne 40 leen, kon faaw mu jël ay matukaay fexe ba sensé loolu.
Waaw koy, jërëjëf sëñ Dame, am na solo. Bala ñoo jàll, xam naa da nga ñu leeralaat ci biir fédération bi. Day mel ni ci sa biir yi wax jàng nañ ne ay kuréel ñu ko tënk, ay kuréel yoo xam ne kenn ku nekk ak pàcc bi ngay liggéey. Fédération bu dee taxawal ay kuréel, kuréel yooyu nu mu koy taxawale? Maanaam day def ay consultation wala nan lay taxawale kuréel yi nga xam ne ñoom lay dénk ay bànqaasam?
Waaw, jërëjëf, laaj nga laaj bu am solo. Fédération bi ni muy taxawale ay kuréelam, day natt waa daara jëpp, kenn ku ne ci xam-xamam ak dayam ak fi ko capacité may ci xam-xam ak fi ko jotam may ak nangam ak yarub Serigne Saliou. Kenn ku ci nekk sëñ bi day yare yar goo xam ne da nga naan kii lii la man. Serigne Saliou Sylla mi buy wax dañ naan dafa jàng communication, mais day mel ni sëriñ bi moo ko tegtal fenn. Sëñ Bara Sylla mi bu waxee da nga naan porte parole moom daanaka dafa mel noonu, dafa nekkoon ab école boo xam ne moo koy formé ci wàllu porte parole. Sëñ Cheikh Gueye naka noonu, sëñ Moustapha organisation. Diir bi ñu nekk ci daara ji, kenn ku ci nekk am na rôle boo yoroon ci wàllu gàmmu gi. Kii moo yor café gi, kii moo yor waañ wi, kii moo yor nangam. Méthode Serigne Saliou ci lañ copier ba taxawal kuréel yooyu. Suñ copier kenn ku ci nekk benn rôle bi nga xamante ni moom la Serigne Saliou doon doxloo ci daara ji, ñu suyee waale ko laat ci biir fédération Daaru Minam Xelcom. Bu ñu noppee nag ci la ñuy tànn 10 kuréel yooyu ak nangam ne diw de lañ jàpp ne war naa mën a yor diw, war naa mën a yor liggéey bi, ànd koog diw, ànd koog diw.
Bu ñu defee loolu lépp nag, dafa am benn kuréel goo xam ne moom la ñuy tudde coordonnateur. Ñoom ñooy def consulter ci mbooloo yi, kenn ku ci nekk ñu wala ne la yow de dañ laa bëgg a dénk organisation, dañ laa wala dañ laa bëgg dénk communication. Kan ak kan nga jàpp ne liggéey boobu war nañ ko mën ci daara ji, war nga ko mën a ànd ak ñoom, nga tànn ñi nga jàpp ne danañ ko mën. Ba pare daara ji jàpp na ñi nga xamante ni boo xool seen doxinu daara ji, sëñ bi defoon na ci ñoom benn ñu doon nitu communication wala nitu social wala nangam, ñu complété. Bu ñu leen complété ba coordonnateur di tënk kuréel googu, ci la ñu dem benn bureau boo xam ne dañ naan exécutif. Exécutif moom yaakaar naa ci nasaraan mooy fi baat yu mujj yi di ñëwee. Boobaa nag ci la coordonnateur di ñëw présenté ne damaa indi groupe bi nga xamante ni jàpp nañ ne ñoom lañ war a dénk organisation ren fii ak at, ñu téyel ko daara ji. Groupe boobu jàpp naa ne diw moo ko war a jiite, ànd ko diw ak diw ak diw. Daara ji li mu leen sas mooy na ngeen fexe ba fu ñu war a dem gàmm, lépp lu doomu aadama di soxla ci gàmm na ngeen fexe ba jiitu ko ba bu ñëwee tumuranke bu fi am. Bu ñu waree dem Xelkom tamit na ngeen fexe ba jiitu fa ba ku fa ñëw ku ne lépp lu mu soxla bu tumuranke am. Bu ñu waree dem ndog yi tamit na ngeen ko organiser ba bu ñu eggee kenn ku ne la sa wàll nga jot ko ci benn jafe ba bañ am. Bu ñu demee ci basingi daayira yi nga xam ne chaque 15 jours daayira, na ngeen fexe ba jiitu fa ba ku ñëw sàppe yi nu jub na nangam. Ñii lii mooy seeni sart ci fi diirub at. Léegi nag bu ngeen ci àndee ñu xool, buñ ci àndul ñu xool nañ koy jubataa. Bu boobaa foofu saaru wot lay doon. Nit mën naa ñëw ne ah lii ñu tànn de ànd naa ci, waaye nañ fexe ba lii ñu leen sarse war nañ cee mën a yokk lii wala mën nañ cee wala ànd naa ci wala naa. Bu ko defee diiru 24 heures lay am ci bureau bi ñu naan exécutif, nga xam ne 40 personnes ñoo ko composé. 40 personnes yooyu tamit dana jar ñu xool nan lañ ko tànnee. Fukki kuréel ak ñaar yi nga xamante ni ñoo tënk daara ji, kuréel gu ci nekk dafay am ñaari représentant, ki jiite kuréel gi ak kenn koo xam ne moo koy tànnal boppam. Bu noppee jëwriñu région yi ñëw bokkaat ci 40 yi. Bu noppee daara ji xool ñenn ñoo xam ne day jàpp ne seeni xalaat ak seeni xel doyloo na leen, mu tànn leen woofu. Foofu nag wot lay doon. Bu ko defee 24 heures yooyu ci la ñuy indi commission bi nga xamante ni coordonnateur ginnaaw bi ñu saytoo ñooñu ba pare présenté ko fa, ñu woote nag. Bu ñu demee ba def 24 heures ci lañu xool lan lañ ëpp li wax. Ñi ëpp bu ñu nee lii de doy nañu, mën nañ leen koo dénk, kon loolu day wali dew daaw jàll. Bu dee nag dañuy jàpp ne lii de moom doyuñu, mën nañoo seetaan ci ne, kon loolu day delluwaat ci coordonnateur yi, ñu tànnat geneen tànnan goo xamante ni bu ñëwee exécutif daal feeg wali dewut liñ tànn, loolu moom du jàll. Kon day mel ne majorité daara ji ñooy tànn bureau yi. Suñ ko tànnee nag, bu ñu demee ba lépp dëgër, ci lañuy dem assemblée générale bi nag présenté ko daara ji. Foofu doon saaruwaat kenn ku ne ne lii ak lii lañ sant, lii, lii ak lii, lii ak lii mooy seen wàll ci wàllu liggéey bi.
Waaw koy jërëjëf sëñ Dame, noonu nga dikkee ci bureau yi ak ni ñu koy tànne. Mu mel ni mbooloo mu ne am na bànqaas yu koy tënk, bànqaas yooyu dikk nga ci ni nga xam ne noonu lañ koy tànne. Kon xam naa dañuy joxaat sëñ Baara kàddu gi. Mu mel ne kuréel yi sëñ Daam tudd, am na ci kuréel gu ñuy wax social, mu mel ne lu kuréel gu am solo la ci mbooloo. Sëñ Baara, bu ñu la doon laaj social bi ko fédération bi taxawalee ak léegi, day mel ne dégg nañ ci kàddu yi sëñ Daam mu ne 2016 la ñu commencé def li ñuy wax assemblée générale. Kon day mel ne mën nañoo jàpp ne kuréel yi 2016 lañ ko commencé taxawal. Sëñ Baara, bu ñu bëggoon a xam résultat social ci liggéey bi diggante 2016 ak léegi, fi mu jaar ba egg si fii, waaye jamono jii ñuy wax ak yow, kuréel googu ñuy wax social te mu doon lu am solo ci mbooloo, fan la ab liggéeyam toll ci mbooloo mi, lan nga ñu ci mën a andil?
Jërëjëf Sëriñ Saliou, di dëggal kàddu yi sëñ Daam Njaay yooyu rek fi mu daaneele ci nos boobu nga xam ne ci la ñuy nos daara ji. Mu mel ne nos boobu ci lañ nos social. Social nag day mel ni jéggaani wuñ ko, ndax jamono yonent bi sallallahu alayhi wa sallam amoon na lu jullit ñi tudde woon baytil maal, nga xam ne asakay jullit ñi lañ fa daan dajale di ci dimbalante jullit ñi nga xam ne dañ ko yittewoo. Day mel nag fépp fu ab jullit daje ba doon fa ñett wala ñeent ba doon fa mbooloo, war nañu wut loo xam ne moom la ñuy dimbalante ci seen biir, ndax dimbalante moom suñu borom moo ñu ko digal, ndax wa taawanu alal birri wa taqwa, waaye wala taawanu alal ismi wal xudwaan. Day mel ni jullit ñi fu ñu nekk rek saa su ne dañoo war di dimbalante. Loolu nag ñi ngi ko royee ci Serigne Saliou mi nga xam ne moo nu yar, ndax kenn ku ne xam na ne Serigne Saliou moom dundam gépp ci social la ko def, ci dimbalante bay dimbale ñoo xam ne sax duñ ay jullit, ci loo xam ne réew mi ñëpp xam nañ ko. Kon day mel ne képp ku ñu di tudd Serigne Saliou war ngaa mën a roy loola ca moom. Loola waral ñu sàkk ab kuréel boo xam ne social lañ ko tuddee ci daara ji. Social nag day mel ne ban ko sampee ba léegi mi ngi dox ay jéego, waaye dañoo baaxoo wut nag di dimbali nit naan diw la ñu dimbali nangam. Ni ñuy doxee mooy social mooy ki koy laaj ndax bokk na ci fédération bi, ñaareel bi ko ñaareel mooy ndax yittewoo na ko. Day mel ne ñaari sart yooyu rek moo tënk social ci wàllu jëflante gi nga xam ne mi ngi koy jëflanteeg membre yi. Ndax kenn umpalewut ne ay tuut tànk lañu woon bi ñuy dem ci sëriñ bi, suñuy waajur muñ ay yonent Muñ ak bànneexu doom, muñ lépp, daal di ñuy jox Sëriñ Saaliw ngir bëgg mu defar ñu. Bañ fa nekkee ba nañ fa jógee, ñu bare bari bañ fay jógee amagunu soxna. Bi Yàlla dogalee ñu ñëw takk soxna, taqale, ngénte ci at ma wala ñu ngénte ca déwén sa, lañ yoroon ko capital kus néew, Yàlla dogal mu yem ca loola, ñu fas yéene taqalewaat. Day mel ne loolu nag moo jar saa su ne buñ tollee ci yu mel nii, ñuy dajale loo xam ne ay social lañ koy tuddee ngir di ko dimbalante suñu biir, ndax beneen liggéey bi ci des lépp, man amila saalihan fa li nafsihi wa man asaa fa alayha. Ndax liggéeyu Xelkom bi muy liñ ci dajale ci àddiyee jooju, day mel ne ñun ñooy dem Xelkom liggéeyal sëriñ bi, waaye ñoo koy jëfandikoo waat. Bu dee gàmmu gi, ñun ñooy dem gàmmu ji Xelkom, ànd ko dëkk àll ya wër Xelkom yëpp, jëfandikoo ko, dundal guddi ga. Bu dee ndog yi kasaalika. Waaye bu dee social bi nag, dafa doon loo xam ne kenn ku ne ci ñun jàppal ne def gi nga koy def, yaa ngi dimbali sa mbokkum jullit, waaye yaa ngi dimbali sa mbokkum taalibe, waaye yaa ngi saraxe. Te ñun ñëpp xam nañ ne yoolub sarax sun borom rek moo ko xam. Kon day mel ne social moom dafa doon loo xam ne lu mat a bàyyi xel la, lu mat a jox gëdd la. Ndax képp koo xam ne maanaam social yaa ngi ci am looy kii rek, dafa accès gut ci yow. Social moom day mel nit kuy dund ku ne rek soxla na ko, ndax nit buy dund soxla na social, waaye ginnaaw bu fi bàyyi ko soxla na social. Ndax waajal gi ñu koy waajal, denc gi ñu koy denc ak ñaanal gi ñu koy ñaanal, lépp social la. Ndax loolu dañ ko ko dimbalee rek. Kon day mel ne nit bu ñëwee ci àdduna dañ koy teeteegal, di ko laxas ay mos, di ko sang, di ko defal lépp loo xam ne aajoom la. Mu demee ba mat a dem jàngi, ñu jàngal ko, kon loolu dañ koy dimbali. Bu matee samp kër, ñu dimbali ko ba mu am soxna, loolu dañ koy dimbali. Bu amee tudd, ñu dimbali ko, tudd teewal ko fa, dimbali ko ci ba mu jàll, loolu am ak dimbali la. Kon day mel ne nit moom ci ak dundam, àla kulli ani mënta ñàkk ndimbal. Kon nag ndimbal loolu moo tax ñu sàkk kuréel googu tuddee ko social, di ci dimbali suñu biir. Kon xam naa dañuy occasion waale ci laaj bi rek, sëñ Saliou, di ci soññ ñëpp koo xam ne bokk nga ci fédération bi. Ndax social bi moom amut fenn fu mu yem. Képp koo xam ne ba daara ji tàmbalee, comme ni ko sëñ Daam waxee, du jar ñu ci ñëwaat, ba ca daara ji nga xam ne ca daara ja la daayira bi tàmbalee. Tudd daara, ñëw ba ci àdduna, tudd ab daayira, dem ba tudd fédération. Ka ci njëkk a bokk ba ci ki ci mujj a bokk, ku ci bokk rek ñu ngi lay soññ ci social, te xam ne social moom ñëpp la fi nekkal, képp ku bokk ci fédération bi. Ñu bañ a guddal rek, di xaar beneen laaj, incha Allah.
Maa ngi koy jërëjëf sëñ Bara, xam naa bu ñu ñëwaat ci yow, kon da ngay delloo sëñ Moustapha kàddu gi. Bu ko defee sëñ Moustapha, day mel ne gis nañu li nga lim sànq, sëñ Daam wax ko ci wàllu organisation, ci wàllu manifestation ñu ngi koy def, nga wax wàllu manifestation yi ci wàllu organisation physiquement ni ko nit ñi defee. Waaye mu mel ne organisation dana laaj matériel, maanaam ay bagages yoo xam ne da nga koy jëfandikoo. Ñu bëggoon a xam ndax ci wàllu matériel daara ji dafa am bagage yu doy yoo xam ne day jug rek daal di jël bagage yi dem daal di organiser, wala dafa am lu mu am te amul leen. Nan la organisation di jëfandikoo wàllu bagage yi nga xam ne moom la daara ji am, ak ci wàllu, maanaam wàllu bagage, fan la ci daara ji toll?
Jërëjëf Serigne Saliou. Mu mel ne organisation bu xasee jug ba jëm ci lu mel ne gàmmu, da ngay xool matériel yi nga xam ne daara ji am na ko. Mu mel ne bu fekkee ne matériel yu sew yi nga xam ne mooy ëpp ci wàllum jëm ci mbana, jëm ci paan, dafay mel ne daara ji moom loolu am na ko. Yeneen yi nga xam ne moom lay doon, lu jëm ci xeetu baas lay doon. Loolu nag dafay mel ne daara ji ni muy doxe, comme ni sëñ Baara waxee rek ci organisation, day xaw a laalaat social, te day xaw a duggaat ci social bi, ndax ni daara ji doxe ci foofu, bu fekkee ne daara ji dañ ne da organisation manqué na nangam, am na ku ko am këram, danaan sama kër baas am na fa, nañ ko jëli. Bu ko defee organisation kon day dem jëli baas boobu, bu ko defee indi ko. Muy mel ne bu jëmee ci wàllum gàmmu, matériel yi nga xam ne suñ borom dogal na daara ji amu ko, dañ ko koy aal, te ñu koy aal ci daara ji lay bokk. Muy mel ne bu dee sonorisation daara ji amu ko, muy mel ne sëñ Ousseynou Diop mooy indi sonorisation. Kon daara ji dafay mel ne am na lu mu am, waaye nag am na loo xam si amugu ko, waaye nag mi ngi dox jëm ci. Bu fekkee ne dafa jëm ci lu mel ni ndogo yi, yaakaar naa ndogo yi, oto yi fay dem, yaakaar naa ne lu ci ëpp ci daara ji lay jógee, liñ ciy luyee yeneen barab yi lay doon. Waaye bu fekkee ne yi nga xam ne ñoo war a yóbbu bagage yi fu mel ne Touba moom fii lay jóge dem, muy mel ne ci waa daara ji lay doon ak sopp yi nga xam ne ñoo sopp liggéeyub sëriñ bi. Bu ko defee buñ ñëwee tamit dafay mel ne xeetu mën lañ fay soxla, li nga xam ne daara ja manqué nañ ko, danañ fexe ba ñun daara ja li ñu am ñu yóbbaale ko ba mottali ko, ba nga xam ne suñuy ñëwaat tamit danañ àndaat ak suñu matériel ñëwaat. Bu fa mel ne lu jëm lu mel ne Xelkom ji, Noonu rek lay doxee. Ñoo yóbbu suñ matériel yi nga xam ne suñ borom dogal na ne am nañ ko. Li nga xam ne nag amuñu ko, ñu bokk ci daara ji ak ñeneen ñi ñoo ko jaayante. Muy mel ne daara ji dafa am mbir moo xam ne da ci am, muy bu mel ne lu jëm ci mbir yooyu, xeeti manifestation yooyu, daara ji yëpp dañuy jóg takkatoo taxaw. Mooy yëf yi nañ fexe ba ni Sëñ Muntaxa doon wax ci université bi ne liggéey bi bu mu laal suuf, ñoom ñëpp dañuy àndandoo ne liggéey bi bu mu laal suuf, dañ koy téye, ñoom ñëpp ñoo koy téye noonu. Nga xam ne liggéey bi boo fa ñëwee da ngay yaakaar ne sax ñun dénk liggéey bi ak keneen ngay gis, da ngay yaakaar ne ñëpp lañ ko dénk, ndax ñëpp tamit ñooy bëgg liggéey bi rafet ba mucc ay ba ku ko ñëw rek da nga gis ne liggéey bu Daaru Minam bii kat tegu na ci programme, tegu na ci tamit ci yoon yu leer yoo xam si dañ ko organiser. Loolu mooy li nga xam ne mooy li ci am, muy lépp rek ci daara ji lay génn waate. Bu fekkee ne wàllu matériel bi, Yàlla dogal na ne liñ ci am moom, suñ borom dogal na ne mu ngi dox ndànk-ndànk, waaye nag dafay nekk loo xam si mbir moo xam si daara ji dafay jéem a dox ndànk-ndànk rek ba nga xam ne dana egg ci bànqaas yi nga xam ne moom lañ ko bëggee. Ndax mbir moo gis rek ndànk-ndànk la, boo defee benn ëllëg nga def benn. Ndax daara ji boo gisee ni ñu doxee ci wàllum ni ñu amee matériel, nga xam ne ay jàmbaar dëgg lañ. Ndax nit ko bu fekkee ne da nga koo laaj ci addiyam ci at mi mu jox la ko, nga tourné waat ne ko dama bëgg jënd matériel sangam, laajaat ko nangam, mu yëkkatiwaat alalam joxe la ko, kooku nag da ngay xam ne kon bëgg na liggéey bi organisé wu te bëgg na mu jëm ci kanam. Muy mel ne loolu tamit lu ñuy santaat daara ji la, ñun ñi nga xam ne suñ borom dogal na ñun lañ ci jiital, muy suñ Ibrahima Siñaan, ñu topp ci loolu. Dañ ciy santaat daara yi te xam ne wax dëgg Yàlla daara ji jàpp nañ ci bépp côté boo xam ne si bëgg nañ liggéey bi rafet, ñoo am ñun ko dénk, waaye dañoo toppaat seen ginnaaw di leen jàppale, di leen dooleel. Luñ manqué ñu leen lii ngeen manqué ngeen ko, lu ñu war a dolli ñu leen lii war ngeen koo dolli.
Ok, jërëjëf sëñ Moustapha, tubaarkàlla. Xam naa waxtu yi mi ngi cate, te xam naa li ñu waroon waxtaan lu ci bari day dugg ci biir wax ji, dañ koy tënk rek. Xam naa ba am yeneen jotaay yoo xam ne danañu ko am. Ñu leen fàttali ne waxtaan wi yeneen ci ànd ak seen site yi nga xam ne mooy ABS Production, waaye Khelcom Minane TV ci YouTube bi, waaye ci page Facebook yi nga xam ne am nañ ko, ak mbooleem xeeti support yoo xam ne rek am nañ ko ci jumtukaayu xarale yi, mën ngeen faa topp waxtaan wi. Bu ko defee, xam naa bala ñoo ñëwaat ci Sëñ Cheikh Gueye, dañuy jaaraat ci Sëñ Daam rek. Mu mel ne buñ la déggee li nga wax ci ay manifestation, day mel ne loo xam ne kon day mel ne xaalis bu xaw a takku moo ciy dem ci at mi. Ndax mën nañoo xam xaalis boobu fan lay jóge? Xaalis bi nga xam ne fédération moom lay defee ay manifestation, daa am ay entreprise yuy liggéey, wala daa am ay cotisation, wala daa am ay mbooloo yoo xam ne dañuy dajale xaalis di ko jox? Xaalis boobu, bu ñu bëggoon a xam wàllu financement bi fu muy jógee, lan lañ ci mën a xam?
Waaw, jërëjëf ci laaj bi. Xanaa ñaan suñ borom defal ñu entreprise rek, xëy na danañ ci ñëw. Waaye liggéey bi ñu liggéey moom tënkuñu ko ci entreprise, dañ koo tënk ci jaayante rek, ci ay tobbi ko ay sas, comme ni ko suñ sang bi daan defee rek. Suñ doolee bopp la, ndax liggéey Sëñ Tuubaa moom da ngay tàmbali rek ñu fekk fi dañ naan amut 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 ndege, da ngay tàmbali, amut xaare. Waaw, daara ji manifestation yi mu def yépp nag du da koy jële ci ay entreprise, du day def ay invitation wala nangam, comme xeeti manifestation yi ni mu demee. Dañoo tobbe ay sas ñun suñu biir. Bi ñu door mu doon daara lañ ne kenn ku ci nekk na jàpp ne gàmm gi nga xam ne sëriñ bi moo ñu ko sant, sa gàmm képp ku bokk fédération Daaru Minam Xelkom rek jàppal ne war nga cee joxe 17 000 francs. Su dee ndogu yi, képp ku bokk fédération Daaru Minam Xelkom rek jàppal ne sas nañ la ci aw 5000. Su dee liggéeyukaayu Xelkom bi, képp ku bokk fédération Daaru Minam Xelkom jàppal ne sas nañ la ci 15 000. Lii mooy li nga xamante ni képp ku bokk fédération bi aw sas la wuñ lay tobbil pour nga war cee dox liggéey ci. Yii ma la limal nii nag moom la ñuy boole kook soppe yi. Li tax ñu doon fédération mooy daayira yi ma la limal, kenn ku ne indi àddiyaam ak li yoon wi doxe baaxoo mooy ñu sas la ba pare nga jaayantewaat. Yooyu la ñuy boole, moom la ñuy tuddee alal yi ñuy def ci gàmmu ak ndog yi ak Xelkom. Bu dee question bi mën naa yem foofu rek, bu laajee nag ma duggal la ci chiffre d'affaires bi comme ni muy demee, wala bu ñu tobbee sas wala nangam wala nangam. Waaye daal du entreprise, du lu ñuy wër di laaj ay addi ay maajal. Ñun moom fédération Daaru Minam kenn du dégg fu ne wala dem nañ ñu yor bool wala nangam di maajal. Maajaluñ ko, dañuy tëbb suñu ñaq, lu ñu ciy dab rek dab ñu ci. Waaw, loolu la ñuy doxee ci wàllu liggéey bi, ci wàllu cotisation yi.
Waaw koy, jërëjëf sëñ Daam. Xam naa dañuy ñëwaat ci yow ginnaaw bu ñu jógee ci Serigne Cheikh. Serigne Cheikh gi, xam naa dañuy ñëw ak yow tuuti fi sëñ Baara daaneele ci wàllu ni ñuy waxee ci social. Day mel ne yow bokk nga ci ñi nga xam ne bokk nga ci ñi ña fa nekk di doxal liggéey ba.
Bu ñu bëggoon a xam social ci ban méthode lay liggéeyee, lan la, maanaam day liggéey ci wàllu ni muy dajalee alalam, daa yor ay carte di ko jaay, wala daa yor alalam di ci liggéey, wala day dajale asaka, maanaam fan lay jëlee dëgg-dëgg xaalis bi ñuy tuddee xaalis boo xam ne da ciy dimbali nit ñi ci wàllu social?
Waaw, jërëjëf sëñ Saliou, ñu ngi siyaarewaat bu baax a baax a baax. Comme fi sëñ daam daanelee rek, maanaam noonu mu la ko leeralee noonu rek, noonu rek la social di doxe. Xam naa social 5000 francs la ñuy laaj, comme ni sëñ daam ñëwee ci yeneen kii yi, benn bu ne mu lim lañu war a joxe. Moom itamit social 5000 lañ ciy laaj, maanaam ci membre yi rek lay jóge nag. Maanaam nekkul tamit comme ni ko sëñ bi waxee lu ñuy màjjaal wala lu ñuy nangam ak nangam. Daara ji moom, comme ni ñu ko leeralee rek, lépp lu ñuy def daal ci membre yi lay jógee gun pour l'instant nii. Waaw, social noonu lay demee. Ren nag dañ ko def ay carte, ay carte lañ ko def ngir gën koo mën a organiser, ngir tamit gën koo mën a saytu daal, ngir gën a mën a identifier tamit nit ñi. Loolu moo tax ren ñu def ko ay carte, te biñ ko defee tamit gis nañ ci njariñ bu baax a baax a baax a baax a baax. Waaw, ndax niñ ko daan laaje bu njëkk, da daan jafe contrôler pour nga xam nit ku matal ak ku matalul tamit da daan jafe. Waaw, léegi nag nii ñu ko def nii, vraiment gis nañ ci avancement bu baax a baax. Waaw, kon social daal, sëñ Saliou, membre yi ñoo koy joxe. Comme ni ko sëñ Baara waxee nag, day lu ama am solo loo xam ne nii tey daara ji dañ ko war a jàppaat, fonkaat ko bu baax a baax a baax. Moom social, buñ ko jàppee fonk ko, am na yeneen xalaat yuñ ci am yoo xam ne nii sax dinañ ci mën a jariñu daal ñun ñëpp bu baax a baax, dinañ ci mën a jariñu. Waaw, jariñu goo xam ne nii duñu xaar ku ko yittewoo dëgg-dëgg ñu koy jox. Waaw, dinañ ci mën di jariñu, muy dem social bi di am di ci jariñu, caisse sociale di ci jariñu, membre yi di ci jariñu. Ku am cas tamit, maanaam ku saa bu ñu amee cas social tamit, dinañ ci mën a doxal liggéey bi comme nañ ko daan doxalee. Waaw, loolu nag mu ngi aju ci membre yi, ñu fonk ko bu baax a baax. Buñ ko fonkee daal, yaakaar naa am na ay xalaat yuñ ci am yoo xam ne nii daal buñ ci doxee dinañ ci gis njariñ ñun ñëpp, incha Allah, waaw.
Waaw kay, jërëjëf sëñ Cheikh, li nga wax am na solo. Xam naa danga may jox laat sëñ Baara kàddu gi rek. Maanaam social day mel ne mi ngi tënk kon ab laajam ci ay carte ak ay ni ko daara ji defee. Maanaam social ndax ubbi na benn information bu jëm ci mbooleem fédération bi ci tey, koo xam ne Yàlla dara defal tawféex yi, li nga yor asaka mën cee génn, nga di ko génne. Ndax social ubbi na benn opportunité boo xam ne egg na ci mbooloom daara ji ba Yàlla dogal ñu man loolu yegg ci ñoom ba saa buñ ko génnee mu mën a egg ci social. Ndax yooyu opportunité Sénégal social ubbi na ko mu jëm ci membre daara ji?
Jërëjëf sëñ Saliou, day mel ne loolu moom social mi ngi ciy liggéey, waaye àggu ci woon. Ñi ngi ko yemale woon ci, comme ni ko jëwriñ waxee sëñ Cheikh rek, ci 5000 bi nga xam ne képp ku nekk ci fédération bi moom lañ lay laaj ci social bi, nga xam ne aw carte lay doon woo xam ne mois de août bii weesu di 2021 ci lay tàmbali, war a jeex mois de août 2022. Képp koo xam ne bokk nga ci fédération bi, dañ lay jox carte woo xam ne carte sociale lay doon, nga xam ne 5000 la la ko waa social di jaaye. Bu dee nag yaatal gi, saa su ne, comme ni ko sëñ Daam waxee, buñ doxalee at dañuy def assemblée générale, saytuwaat bureau yi ak ni ñuy doxale. Bu fekkee ne ñi doon doxal ni ñuy doxale daara ji rafetlu na ko, ñu yeesalaat ko. Bu dee jar na soppe, ñu soppiwaat ko. Day mel loolu ci lañ jëm nii, waaye social yéene jëm am ak projet yi mu teg, day mel loolu ci la bokk. Waaye nag loolu ñu yëmalewuñ ko ci ñi nga xam ne ñoo ne ci daara ji rek. Fépp foo xam ne nit war na faa mën a joxe alalam fi sabilillahi rek, social day jël loola dajale ko, ndax boobaa dana dem ba képp koo xam ne maanaam am nga soxla ci social, du jar nga ñëw di ko laaj waa social. Waa social ci boppam ñoo tàmbali liggéey boo xam ne dañuy gëstu nit ñi, di leen nemmeeku ci seen barab yi nga xam ne ci lañ nekk. Ndax social dafa dem am yéene joo xam ne képp koo xam ne jaar nga ci daara ji te jàppoo ci liggéey boo xam ne maanaam wóor na, liggéeyu taxale rek, social dafa am projet bu mu teg boo xam ne dafa bëgg képp koo xam ne nekk nga ci daara ji rek, mu fas yéene mu nga tegu ci condition yoo xam ne da nga ci mën a gis sa bopp. Te loolu yi moo la wax rek moo koy mën a sottal. Muy xaalis boo xam ne dañ koo fas yéenee lijjanti Ci nit ñi, waaye yemuluñ ko ci dongo yi, képp fépp foo xam ne maanaam du doon nag yalwaan mi nga xam ne comme moom la gaa yi tudde nii, déedéet, ndax am na nit ñoo xam ne ñu ngi ci réew mi, ay bonne volonté lañ, te lépp loo xam ne gis nañ ko moo loo xam ne day dimbali ay jullit, ñun fas yéene nañ rencontré ñooñu incha allahu rabbi. Nga xam ne social day doon loo xam ne du yemate ci daara ji, waaye bépp jullit wala bépp dong wala bépp murit boo xam ne am nga yitte ci social, social day daal di taxaw ci say mbir. Waaw.
Waaw koy, jërëjëf sëñ Baara, tubaarkàlla, noonu nga ko waxee am na solo ci ne social bëgg naa am taxawaay boo xam ne dootul xaar ba nga daanu muy seet nu mu la yëkkatee, waaye day fexe ba nga bañ a daanu. Loolu lu am solo la. Bu ko defee da nga may jox laat sëñ Daam micro bi, bu ko defee mu ñëw ak ñun ci assemblée générale bi nga xam ne dëgmal nañ ko nag, bi nga xam ne moo war a am dimanche le 20 février incha allah. Sëñ Daam, bu ñu bëggoon xam assemblée générale bi ñu dëgmal, fan la ñu toll ci waajtaay ci wàllu coordination liggéey bi ak luñ ca war a yeesalaat ak bu ñu amoon ay bànqaas loo xam ne war nañ ko caa xaar dëgg-dëgg, liggéey boobu fan la toll ci assemblée générale bi nga xam ne moom la ñu dëgmal?
Waaw, jërëjëf Sëñ Sall, laaj bi am na solo. Assemblée générale moom, yaa naa su ma jumut depuis 3 mois ngi nii ñu jàpp date bi ba noppi nekk ci waajtaay. Fi mu toll nii dañ naan le 20 février la, waaye day mel ne mën nañ ne 3 weer yëpp assemblée générale woon ci jëmmi daara ji, ci bànqaasi daara yi nga xam ne ñoo koy organiser wala jubbantiwaat kuréel wala taxawal kuréel. Day mel ne liggéey boobu yëpp ñu ngi ci woon ci waxtu yi yëpp ba fii may waxee yow ñu ngi ci liggéey boobu. Waa lan la ñuy xaar li wàccaay tamit fi mu toll mooy ni njëkk mooy jàppe fi ñu ko war a defee. Ginnaaw bi ñu ko jàppe muy waa Ndakaaru, ñoom it la leen ci war lépp day mel ne jëwriñ ñëw na ci. Li ci des mooy nan la ñuy doxale journée bi ak lan ak lan la ñuy xaar ci daara ci. Ñun nag doxalin wi ñu sëriñ bi daan yare, doxalin woowu rek lañ yor, loolu la ñu continuer. Fi mu toll nii liñ jot a liggéeyal sëriñ bi ci 2 at yi moom fàtte nañ ko, weesu nañ ko. Waaw, dañuy dem nag li jamono laaj, indil daara ji rapport ne leen 2 at yii de daara ji objectif bii la amoon, yéene ji la amoon, fii la lii ak lii la bëggoon a liggéeyee, lii ak lii la ci liggéeyee, lii ak lii moo ci des, lii ak lii des ci anam bi ak bii lañ ko bëgg a doxale. Ren nag côté bi ñu jëm gën a jëme mooy côté investissement, maanaam li nga tudd sànq mooy entreprise. Entreprise maanaam mbooloo day tënku ci ñaar. Ñun bi ñu ñëw li ñu amoon mooy yar bi ñu sëriñ bi yar, nañ fexe ba dajaloo doxal ndonol sëriñ bi. Ci nan lañ ko defee? Kenn ku ne boo amee dërëm, boo amee junni, comme sas yi ma am indi. Yàlla suturaal ñu daara ji dong yëpp wuy ñu ci ba noppit soppee Sëriñ Saliou wuy ñu ci. Boo def ay tënk day mel ne ñun woote sëriñ bi wuy, maanaam woote gi wuy si nañ. Fi mu toll nii amuñu jafe-jafe nan la ñuy gàmmoo wala xelkoom wala koor gi. Loolu liggéey la boo xam ne sëriñ bi moo ko wooteel boppam ba pare indi ñooñ ñoo xam ne ku toog sax ne man ab dong laa woon, maa ko doon organiser, boo waxee ñu def ko. Kon loolu moom lu féete boor, li ci des mooy di ko teg ci yoon, di ko organiser. Mais nag gis nga nit boo leen wooyee ci benn mbir ba noppi, ñun doxalin wan lañ nekk mooy nos bi ñu sëriñ bi nosoon ak xam-xam bi sëriñ bi def ci ñun, loolu lañ bëgg a exploiter nag. Ndax mbooloo mooy doole, te jàpp nañ ne am nañ mbooloo te bennoo nañ, te loolu rek mooy économie ci àdduna. Mooy ngeen doon mbooloo ba pare bennoo. Ku génne ab 2000 am fas na yéene fàtte ko, yéene na ko beneen moroomam mu jël ko. Ci côté boobu nag lañ toll, loolu la ñuy gën a ciblé ci assemblée générale bi. Mooy mbooloo mi ñu tënk nag doon leen dajale seen àddiya di ci gàmm, di ci dem Xelkom, ba Yàlla dogal mbooloo mu bari yëg ko ànd ko ak ñun. Léegi nag nañu taxaw pour jariñ mbooloo mi. Mbooloo nag boo leen di jariñ faaw nga teg ko ci ay régal, ci xam-xam bu leer boo xamante ni dañ naan ci lii la ñu tënk ngir jariñ mbooloo mi. Mooy lu mel ne taxawal ay entreprise, li nga naan projet wala nangam. Parce que li sëñ Baara wax, ñun ay ndaw lañ loo xam ne yano dañoo yore woon ci sëriñ bi li àdduna laaj. Yàlla mooy maye wërsëg. Kenn ku ne am na loola Yàlla nattal. Am na ñoo xam ne ñëw nañ, Yàlla suturaal la ñu fekk seeni waajur am lu fa am nekk, nga xam ne ñoom dañuy ñëw rek ànd ci liggéey bi doxal dem. Am na ñoo xam ne dañuy ñëw futteeku jaayante, mooy jom ji nekk ci ndaw lu Sëriñ Saliou yar. Su dikkee bu ñëwee rek, bu fa fekkoon mag lu mu fa nekk rek day nekk en tête, moom toujours rek day bañante. Waaw, bu kër gi war, lu kër gi war a am moom day ñafe. Loolu dafa bëri ci ndaw yoo xam ne sëriñ bee leen yar. Ñooñu nag dañ leen war a gàttandu si, dañ leen war a gàttandu. Daara ji nag ñooñu la bëgg a gàttandu. Gàttandu googu nag du tëb tëb dañ naan ah damay wutal niw di liggéey, da koy teg ci projet yu leer, xam-xam bu leer.
Nga xam ne buñ teewee ci assemblée générale dañ fa teg ñetti projet yoo xam ne dañuy xam ne lii moom dañ ko itigi ba mu leer nañ, nga xam ne dañ naan yoon wi nii la war a aw. Sàppe gi mooy nañ xàll dox jëm ci. Lan moo koy financé wala lan moo koy def. Day mel ne buñ ne la lan la ñuy xaar ci ensemble bi, mën nañ ne li gën a am solo li ñuy xaar loolu bokk na ci. Loolu nag mën naa laa ñëwal ci ñetti anam yi nga xamante ni daara ji tënk na ko ba nga xamante ni day teg nos ko ci mbooloo mi nag, mbooloo mi dox dem ci. Léegi nag mën naa mel ne lu garaaw wala lu bari, mais loo gis lu ne faaw da nga koy tàmbali. Nit mën na am xemem teefu 1 milliard de entreprise, mais feeg doxut jël benn 2000 wala benn 3000 def ko ci di dox dem, mënut a egg ci 1 milliard. Faaw tàmbali am. Tàmbali googu nag la daara ji ciblé ne dama bëgg projet nangam. Bi ñu natt bu ma lay xaymaal, dañoo am projet 50 millions boo xam ne dañ ko bëgg a durale ci daara ji. Nit mën na ko dégg ni ñii fu ñuy jëlee xaalis, ñii dañuy font, waaye ak a mën a nekk te ak a mën a yomb. Naka la mën a yombe? Mooy da ngay tàmbali ci lu ndaw jëm ci kaw. Ñu tënk ko ci ñetti anam. Sëñ Moustapha dana ñëw, moom moo jiite matériel. Xam nga matériel moom fi mu toll nii ci àdduna, manifestation la nit ñi di soxla. Fu mbooloo di daje rek dana laaj siège, laaj baas, laaj matelas, laaj sonorisation, laaj nangam. Loolu su daara ji moomee def ko ci turam di ko luyee, boo doon def takk as dana jëm, am na yoo xam ne journée 100 000, journée 200 000, journée nangam. Loolu daara ji mën na ko am. Naka lay amee? Ñu ne membre bu ci nekk laaj nañ la ci sa contribution ci économiquement ci wàllu matériel, ku ne 5000. Loolu day doon xaalis bu bari, da nga ci mën a doon départ ci booy am benn nga am naa nga xam foofu moom daara ji day jàpp ne am na ñu ko dénk, tàmbali nañ. Léegi li des mooy ñu teg ko ci xam-xam bu leer, dox dem ci. Danañ ci gañe ñaar, benn danañ ci gañe benn koom boo xam ne ki soxla ndimbal ci daara ji mën nañ jékkati di ko dimbal, comme li Sëñ Cheikh Mbacke ju lu mel ne social. Dana jëlaat jëmmi waa daara ñi nga xamante ni jàppuñu ci liggéey, ñu fexe ba jox leen ab liggéey boo xam ne danañ ko am. Loolu yoon la woo xam ne xàll nañ ko ba mu leer, boo xamante ni tey li des mooy daara ji dox jëm ci. Léegi nag nit ki pas-pas bi mu am pour def loolu mooy day jàpp ne lii 5000 bi ñu ma ci laaj, su ma ko joxewut damat ba pare, su ma ko joxee nag du ma ko ci xaar, parce que li gën a am solo ci ab ndongam Sëñ Saaliw mooy lim lay jox da la koy jox ba pare, du xaar mu dellusiwaat ci moom. Loolu nag dafa doon lu am solo ci taxawal mbir, mooy nga nangu cee def sa alal ba pare doo ko xaaraat bu dellusi ci yow, pare nga pour beneen nit jariñoo ko. Loolu bokk na liñ gën a teg ci assemblée générale pour dox jëm ci. Beneen ñaareel bi mooy économie. Dañoo taxawal, fas yéene taxawal kuréel gu ñu naan économie finance. Mbooloo mi koy boot, mbooloo mu am xam-xam lay doon, ndaw la yoo xam ne sëriñ bee leen yar. Benn, am nañ xam-xam ci économie, maanaam ci wàllu commerce wala ci wàllu nangam, ci wàllu nangam. Foofu laa naan la 40 millions. Fi mu toll nii lancé nañ ne dañoo soxla 8 millions ci assemblée générale bi. Dongo bu ci nekk xam na lan moo ci waru garam, lam ci war. Tey loolu bu 8 millions yi dajee, commission économie et finance bu dëgër mooy taxaw di ko saytu, saytu gu leer, tàmbali tënk projet yi ne li njëkk mooy camion lañ bëgg a dox, ci nangam la ñuy dox, ci nangam la ñuy dox, ci nangam la ñuy dox, am ko. Boobaa nag loolu moo war a jur nag dem ba daara ji am budget 1 milliard, dem di tibb ci kontam di defi gàmm, dem di tibb ci kontam di dimbali ay nit, parce que ñun objectif bi ñu am mooy duñu xaar nit ki di sonn ñu lay dimbali. Fi mu toll nii dañoo jàpp ni képp ku nekk ci daara ji ñoo la war a jariñ. Loolu nag naka lay amee? Képp ku nekk ci daara ji jàppal ne njariñ li tax mooy war a jariñ waa daara ji ci man lay jóge. Mooy buñ ci laajee tobb ci sas nga fas yéene jaayante matala sasoo ba pare nag doo ko xalaat mu jëm ci. Suñ guddulu daal mën na laa tënkal ñetti projet yoo xamante ni daara ji am na objectif def 40 millions yoo xamante ni tey dana ko tënk ci ñetti anam yoo xamante ni tey ci la ñuy liggéey dox jëm ci, incha Allah bu soobee Yàlla. Loolu daal mën nañ ne suñ indiwul rapport li ñu weesu ak nangam, objectif bi ñu gën a am daal mooy gën a leeral daara ji ne xàll na yoonu jariñ mbooloo mépp mu bokk ci ñoom ci côté bépp, incha Allah rabbi bu soobee Yàlla.
Waaw koy jërëjëf sëñ Dame, tubaarkàlla, noonu nga ko indee ci li nga xam ne moom la ñuy xaar ci assemblée générale bi ñu dëgmal. Xam naa day mel ne li ñu amoon ci waxtu sax jeex na ba teg ay minutes yu xaw a bari. Bu ko defee xam naa dana jox sëñ Moustapha Sylla rek mu ñëw ak ñun ci matérielu daara ji, ci nan lañ koy amee, fu mu toll, ak ndax ñoom ñi nga xam ne ñoom lañ ko dénk am nañu projet boo xam ne lu jëm ci matériel la ak fu ñu toll ci boobu liggéey, rawatina wàllu location gi. Waaye ñëwaale ñu tamit ci organisation bi nga xam ne moom la ñu war a def ci assemblée générale bi nga xam ne moom la ñu dëgmal, ndax xam nañu fan koy defee, ndax ñoom defagul nañ ci yenn jéego ngir xalaat ci ban méthode lañ koy organiser. Loolu it xam naa dañu ci ñëwal rek.
Bu ko defee, bu loolu jàllee, ñu def benn tour de table boo xam ne xam naa mooy mujj. Bu ko defee mooy soññe yi nga xam ne moo jëm ci assemblée générale bi ñu dëgmal rek ak ni nga xam ne noonu lañ ko war a waaje. Bisimilah, si Moustapha.
Waaw, jërëjëf Serigne Saliou. Muy mel ne matériel moom fi mu toll nii yaakaar naa mi ngi ci liggéey boobu nga xam ne daar ji wax nañ ko pour mu defal leen benn budget boo xam ne si dana leen tegal yoon yu leer yoo xam ne si matériel bi nga xam ne daar ji war na koo jënd pour ñu dolliwaat ko, pour mu nekk benn société boo xam ne si ay ndawi daar ji danañ ci mën a liggéey ba nga xam ne li daar ji soxla dana ko mën a am, ba nga xam ne heure su jógee jëm ci benn manifestation rek dootu soxlaal kenn dara, li nga xam ne mooy yëfi boppam rek moom la fay yóbbu. Loolu nag wax dëgg Yàlla ñu ngi ciy liggéey, ndax bu fekkee ne lu jëm ci wàllum xeetu baas moom, mu mel ne matériel am na ku fa nekk ku ñuy wax Sëñ Abdourahmane Ndiaye, xeet googu xam na ko, ñu ngi ciy liggéey ak moom. Bu ko defee beneen wàll gi nga xam ne mooy jëm ci wàllum matelas ak jëm ci wàllum yëpp, mu mel ne lépp lenn lu mu ci mën doon rek daar ji am na ci koo mën a dem gëstu ko, mu wax la ci xam-xam ak ni nga ko mën a amee ba matériel boobu yem ci yow te du mën naa bañ a seer. Loolu tamit ñu ngi ci gëstu, ñu ngi ciy waxtaan ci jamono ji yëpp pour tegal daara ji benn projet boo xam si daal bu ko matériel xasee am, li nga xam ne daara ji soxla na ko ci wàllum koom dana ko am, dana lim soxla tamit ci wàllum matériel dana ko am. Ndax yaar yooyu tamit dafay mel ne mënut a ñàkk ci jamono ji ñi nga xam ne fi lañ toll, ndax chaque jour yaa ngi gis ay manifestation, chaque jour tamit yow itam yaa ngi jóg jëm ci ay manifestation, te loo xam ne si tamit boo ko taxawalee da nga ci mën di jariñu, da nga ci mën di jariñ ñi nga xam ne ñoom nga àndal. Yaakaar naa ne dafay nekk loo xam ne si tamit teel cee jug, teel cee dox jëm ci, dana ci am solo. Te loolu wax dëgg Yàlla ñu ngi ci ba nga xam ne ñu ngi ci liggéey bi. Yaakaar naa ne bu ñu àgg ci assemblée générale bi danañ jox projet bi ñi nga xam ne ñooy coordonnateurs yi, bu ko defee ñoom itam ñu présenté ko daara ji. Beneen bi ci topp mooy organisation yi nga xam ne noonu la war a waajee. Dafay mel ne ni mu war a waajee, ni ma daan wax ci jamono ji yëpp rek, mooy noonu la daara ji war a waajee, ndax dañoo toll ci moment boo xam ne si la nit ki dafa war di wane loo xam ne si mooy liggéeyu sëriñ bi ci ñi nga xam ne ñoom la jaxasool. Ndax organisation bu ñu koy wax ci mi ngi commencé ci jëmmu nit ki ni muy melal boppam, ndax nit ki bu fekkee ne dafa organisé wu rek jëmmam ba nga xam ne koo ko gis xemmeem ko, xemmeem a jaxasoo ak moom rek, dafay mel ne lépp lu mu woo nit ki rek, nit ki dana xemmeem mu ñëw ci loolu. Te doomu aadama dafay am loo xam ne bu ne xasee mel ne ci jëmmi sëriñ bi laa bàyyi ko, ba koo gis rek xemmeem a jaxasoo ak moom rek, ci lépp lu mu ko woo dana ci ñëw, ndax melaw yi mu ko wan ak jëkkoom ak jam ak ni mu defaree jëmmam rek ci lay commencé. Muy mel ne nag kon bis booba ni ko sëñ Cheikh waxee, am nañ salle bi. Kon nit ki nag buy ñëw mooy waajal boppam. Ana naka lay waajale boppam? Mooy daara ji dafa teg lu ñuy wax ay déguisement mu jëm ci bleu blanc. Muy mel ne bu ñu xoolee ñi nga xam ne suñu borom dogal na ne fekk si nañu ci, ndax dafay mel ne ñun suñ lépp ci bu ñu xoolee ci ginnaaw ci sëriñ bi dañoo organiser lépp. Jëmmi daara ji ku nekk am nga jëwriñ, am na jëwriñ ju mag, am nga jëwriñ, am nga jëwriñ jooju am na topp jëwriñ, topp jëwriñ jooju am na toppaat, am na boppu kayit. Muy mel ne bépp femme boo xam si jëm nañ ci rek am na ko loo xam ne si jërul sax jëwriñ ji naan nangam, kooku waxtu woowu bu agsee rek xam na li mu war a def. Kon tey jii dafay mel ne daara ji li ñu wax mooy bleu blanc bi nit ki na nay respecté, waxuma sax ñu àgg ci assemblée générale bi, waaye daayira yi ñuy def, nit ki bu fay ñëw na xool habillage bi nga xam ne moom lay yóbbu di jaxasoo ak mbooloo mi nga xam ne moom lay fekki, ndax loolu dafay am solo. Mu def li nga xam ne daara ji moom la ko sant, waxuma daara ji moom la ko sant, mu indi ko ci biir jotaay bi. Muy mel ne ñu ngi koy bàyyi xel, waaye mel ne ku jëm daayira daal di sol sa benn body wala sol sa benn jean, yooyu nañ koy wattu, ndax dafay bokk loo xam si dafay yàq. Te dafay am nit ñoo xam si suñu borom dogal nañu dañoo mën a bàyyi xel te dañoo mën a seetlu. Te nit koo xam sëriñ bi moo leer lépp loo xam nit ki dana ko wax, te sëriñ bi la waxoon ne kaddu gu ñaaw di ku koy jël di ko teg ci sama donga dafay mel ne nga jël ab xeej jëmoo ko jam. Kon nag kaddu googu nit da ko war di bàyyi xel ci jëmmam, ba nga xam ne koo gis xeme ma jaxasoo ma xam ne kii ci ndawu sëriñ bi la. Muy mel ne tamit loolu ni ñu koy bàyyiloo xel ci basangi daayira yi nga xam ne moo am, noonu lañ koy bàyyiloo xel nit ñi nga xam ne ñoo jëm si ci assemblée générale ba. Ñu mela mela woo xam si tey jii ku fa ñëw muy mel ne ABS Pro wala daar ji Xelcom Minam communication, nga xam ne bu ñu fa jëlee image danañ am image yi nga xam ne ñoom soxla nañ ko. Rek képp koo xam si da ngay ñëw ci assemblée générale bi nga bàyyiwaat xel li nga xam ne cog yi nga war a indi muy weex ak kol gu bula, ñu bàyyiwaat ci xel bu baax a baax. Boo ko defee tamit, ndax loolu day dimbali ñi nga xam ne ñooy jël image yi nga Ndax tey ji tamit war nañoo Daaru Minam war di wane image yoo xam ne si koo gis tamit xam ne ñii tamit ñooy waa Daaru Minam, ñii ay ndaw yi sëriñ bi ñum tàggal ñum yar lañ. Ndax dafay mel ne ni ñu ko waxee woon rek, mbooloo mi ñëw nañ, gis nañ, ñam nañ li nga xam ne sëriñ bi moom la def ci ñi nga xam ne moom la yar. Kon nag loolu da ngay fexe ba def ko ci ñoom ñi nga xam ne ñoom ñooy ñëw, te ñoom ñoo ñu bàyyi xel ne bleu blanc bi day farata ci ñi nga xam ne ñoo war a teew. Mooy ñi nga xam ne waxuñu sax daara ji, soppe bi war a ñëw na dem wuti ko. Te loolu li ñu ciy dool mooy communication bi nga xam ne ñoom lañ seqal mbir mi, ñoom itam ñu dimbali ñu ci yaatalal ñu ko ci membre yi ban jot ko. Membre bi waxuñu ki nga xam ne dañ koo dalal sax mu war a ñëw, nañ fexe ba bu ñëwee ñun ñi nga xam ne ñu wutal leen place boo xam ne si bu fekkee ne ay invité lañ ci assemblée bi, foo xam ne si fa lañ war a, fa lañ côté boo xam fa lañ war a féete, nga xam ne daara ji kon image bi mu soxla dana ko am. Beneen bi ci topp tamit mooy di soññaan ñëpp rek ñu xam ne mbir mi dafa nekk mbir moo xam ne sëriñ bi ak fi bàyyi, ñu war koo téye suñ fukki loxo ak juróom. Ndax dafay nekk mbir moo xam ne si buñ ko jàppee niñ ko war a jàppee, liñ soxla ci daara ji danañ ko am, te liñ soxla ci nit ñi tamit danañ ko am. Loolu tamit la ñu koy may mooy ñun daara ji yëpp ñu maase boole jàppoo fonk liggéey bi, mu jaral ñu lu nekk. Mbir boo ko bëggee te ne sama sëriñ moo ko bàyyi, dalay jaral. Jaral gi mooy buñ la woowee ci manifestation mu jaral la nga dem, boo mënta dem mu leer la nga leeral daara ji nag nangam moo ma tënk ci ñi, ndax nit ku nekk am na koo mën a jaxas ki koy koo gën a jege. Nga leeral ko ñoo xam ne nit lii moo kii lëkkat lii moo ko téye, moo ko tee mën a teew. Bu ko defee liggéey bi bu doxee noonu rek, nit ñi jàppaloo liñ bëgg dañ koy am, te luñ song danañ ko daan. Te loolu moo ñu mën a dimbali ba nga xam ne liggéey bi fañ ko soxla woo danañ ko fa am. Kon li ñuy ñaanaat mooy suñu borom yóbbuñu ci ak jàmm rek, te ñun ñëpp ñu teew ci te dugg ci ak bismillahi rahmaani rahim, te génn ci alhamdulilahi rabbil alamin, di ñaan tëjee ci ak tawfeexi suñu borom. Loolu rek lañ ciy ñaan, te liñ ciy sàkk muy ngërëmul sëriñ bi. Yàlla ñu ko sëriñ bi gën a dollee defal, te xam ne ñun ay ndaw la ñoo xam ne si fuñ toll dañuy ndamoo sëriñ bi, te baat bi ñuy wax mu gën ñoo neex mooy doo ngay Sëriñ Saaliw. Te bëri na ñoo xam ci jamono ji loolu rek la ñuy war, te gis nañ àdduna ni mu wutsee sëriñ bi. Kon nag nañ fexewaat ba saytuwaat suñu bopp, fexe ba boolewaat suñu bopp, fexe ba li nga xam ne jàppaloo gi ñu gën koo dolli, ndax am na. Ndax daara ji li may wax di gën a santaat Yàlla ci mbooloo mi niñ ànde mooy nit ku nekk ki ngay àndal bëgg nga mu dem ci kaw, te chaque jour lépp loo yëg na ma nga ca, mu nekk bànneex wala mu nekk naqar, yaa ngi jéem a ñëw ànd ceeg moom ba nga xam ne sama waajur man damay santaat Yàlla, dama ko wax sama sanc bi passé, ndax yaakaar naa waxuma ko kenn, ñi ma ko jot a wax ci dongo ñu teew ci, sama waajur mooy yëkkati làmmiñam wax ma ne ma man de yéen de ni ngeen ànde nga xam ne Yàlla rek dama leen di gis, waaye damay mujj yàgg dama leen di xool ba ci àgg ma naan ñii ñooy ñan, maanaam di yéemu ci ni ngeen ànd ci jamono ni mu raare. Kon man loolu tamit moom lu mu gis la, lu mu marqué la, te loolu lañ war di bàyyi xel ñun ñëpp, te xam ne ñun ni ñu koy bàyyee xel ñi nga xam ne ñoo ñu yilif yóbbu woon ñu ci daar yi, noonu la ñuy bàyyee xel loolu. Kon nañ gën a góorgóorluwaat di santaan ñëpp, di wax aleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuh.
Waaw koy, jërëjëf sëñ Moustapha, ci noonu nga indee kàddu yu am solo yooyu, rawatina jaar ci wàllu matériel ak taxawaay bi nga xam ne war ngeen ko am, waaye jaar ci organisation assemblée générale bi, waaye soññe yi nga xam ne andi nga ko ci nit ku nekk war a defar jëmmam ba nga xam ne kenn du ko gis di ko xebet. Kon lu ama am solo nga wax ci soññe yooyu nga xam ne andi nga ko. Kon xam naa dañuy jox sëñ Baara kàddu gi, moom it mu indi kàddu yi soññeem yi nga xam ne moom lay tëjee jotaay bi ak lu mu bëgg a saraa ci wax ji nga xam ne jot na fee jaar. Bisimilah.
Waaw, xam naa kon fi ñuy wàccee sunu kàddu mooy di soññ sunu bopp rek, di soññ ñëpp, te itam di xamal ñëpp képp koo xam ne yaa ngi seetaan émission bi rek, ñu ngi lay soññ ci liggéeyal Serigne Saliou, ndax Serigne Saliou daf daan wax ne du ma fekk lu Yàlla yaatal ma di ko xatal, daf ci daan teg ànd na ma ak ñëpp. Kon ñun ñii nga xam ne tamit dañuy tudd di tudd sëriñ bi, ànd nañu ak ñëpp. Képp koo xam ne liggéey bi maanaam soxal na la, wala nga am ci benn xemmemteef ngir bëgg cee tàbbi, ubbil nañ la suñu buntu te wuutalewul la ak suñu bopp. Mel ne liggéey bi moom liggéey Sëriñ Tuubaa la boo xam ne maanaam am na fu mu tàmbale waaye amut fu mu yem. Kon ñu ngi ci soññ ñëpp, képp koo xam ne yaa ngi seetaan émission bi rek te liggéey bi yitteel la, ñu ngi la ci soññ. Di soññ ñi nga xam ne ñoom ñu ngi ci biir fédération bi di daare soppe yi, comme ni ko sëñ daam li woon léegi, muy daare nax ju xadaayil haji ak Nooru Daare ni ak NCS Nouvelle Génération Serigne Saliou ak Xidmatul Xaddim ak mbooleem daayira yi nga xam ne bu ma tuddee ñooñu mën na leen a yóbbaale. Te ñu ànd ak ñun liggéey bi ak soppe yi, ñu ngi leen ci soññaat bu baax, di soññ tamit mbooloo mi nga xam ne ay dongalan te nekkoon Daaru Minan ak mbooleem fu mën a nekk ci réew mi ak ci bitim réew, ñu ngi leen di soññ ci liggéey bi.
Te ñu xam ne liggéey bi moom, foofu waay yemale yaa fa foofu waay yem yaa fa yemale sa bopp, waaye liggéey bi Serigne Saliou la te yemut fenn. Kon ñi ngi soññee ci li nga xam ne moom la ñu dëgmal, muy assemblée générale bii nga xam ne ñi ngi ko war a def 20 fan ci weeru février incha allah, war koo defee Dakaaru ca Tëngéej incha allahu rabbi. Kon xam naa ñi ngi ciy soññ mboolem ñi nga xam ne ay dongalan te bokk ci fédération bi, di leen xamal ne liggéeyub Serigne Touba bii kat ñun sëñ ñoo wàcc, ndax suñuy wajur bam ñu joxoon, bam ñu jox Serigne Saliou wut lu ko woon àpp boo xam ne danaan ko buñ jot bu ca buñ ci àggee nga wàcce leen. Kon day mel ne kon ñun suñ diirug dund rek dañoo war di liggéey Serigne Touba, ndax suñ diirug dund lam ñu joxe. Day mel ne lii ñu dese ci àdduna muy wuti kër ak takki soxna ak di liggéeyal sa bopp, day mel loolu bonus la rek, waaye sax loolu bokku ci woon, ndax ñun dañoo waroon nekk daara ji ba fii ñuy faatu. Kon ñu ngi soññ ñëpp ñu maase xam ne liggéey Sëñ Touba la boo xam ne kat maanaam liggéey bu Sëriñ Touba nangu la, ndax Sëñ Touba ku muy liggéeyloo moo lay jox la jumtukaay ya nga koy liggéeyale. Day mel ne li ñu weesu lépp nag, buñ ne la ab entreprise nekkul suñ ginnaaw, amul ku ñuy roof doole, amul màjjaal, loolu dana la jaaxal. Waaye li ñuy réaliser ci at mi lépp bu ñu ko doon wax, day mel ne xaalis bu takkoo takku la, te jaayante ak xol bu nangu ak tërbiye ak sopp sëriñ bi rek moo waral nit ñi di ko joxe te duñ ko gestu. Kon ñi ngi soññ ñëpp, góor ak jigéen, mag ak ndaw, ñu maase jàpp ci liggéey bi te fonk ko, te xam ne sunu aajo mën na ca faju àdduna ak alaxira. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
Ok, jërëjëf sëñ Bara ci soññee bu am solo boobu nga soññee ci ki nga xam ne mooy liggéeyal Serigne Saliou, nga xam ne warta wàcc. Mu mel ne Serigne Saliou moom bu koy liggéeyal, boo xoolee ci moom rek day mel ne da nga xalaat ne wàcc moom du la war, ndax ñun ñi toog ci jotaay bi, ku ne ci ñun ba bi Serigne Saliou di fi jógee keroog ci 92 atam, ci moom nga yaakaaroon ndékki, mu xëy jox la ndékki, war laa jox añ ak reer, te it da ko doon def ba pare war loolu ngërëmul Yàlla ca foofa. Mu mel ni kon doonutoon warteefam. Kon bu kenn doon wàcc moom ci jamono boobu mu wàcc, kon day mel ni kenn xalaatut ne liggéey bii ngay liggéeyal Serigne Saliou moom war nga cee xalaat wàcc wala teg say loxo ci suuf. Kon xam naa da ngay jox sëñ Cheikh Gueye kàddu gi rek, bu ko defee moom mi nga xam ne nag moo war a dalal ndaje mi nga xam ne mooy assemblée générale, bu ko defee mu indi kàddu yi soññeem jëm ci ñi nga xam ne ñoo war a ñëw, waaye kàddu yi soññeem jëm ci ñi nga xam ne ñoo war a dalal gan ñi.
Waaw, jërëjëf sëñ Saliou, ñu ngi lay siyaare bu baax a baax a baax a baax. Léegi nag li nga xam ne nii ñu ngi koy waxaat ci ensemble bi mooy soññ suñu mbokk yi nga xam ne ñoom lañ nekkandool Dakar, ñu xam ne comme ni ñu ko doon waxee ci daayira bi rek noonu lañ koy soññewaat, te xam naa suñ daayira bii di ñëwit mooy bu mujj suñu diggante ak ensemble, te xam naa ne loolu lañ fay wëyal. Bu ko defee ñu xam ne ensemble bi ñun waa Dakar ñoo ko war a dalal. Liñ ci doon waxaane, liñ ci doon waxtaane, ñun ñëpp xam nañ ko te dégg nañ ko. Mooy ñu xam ne ñun lañu war a fekk si, ñun war a fekk si nag, ñun ñoo war a xool nu ñuy organiser woo ak nu ñuy dalalee gan ñi ak nu ñuy fexee ba lépp tawféexe ci bis bi. Loolu nag liggéey bi dañ koy wéyal, tàmbali nañ ko, dañ koy wéyal. Bu ko defee egg ci ensemble bi ci jàmm ak salaam, organiser ko ci jàmm ak salaam, tey ñaan Yàlla suñu borom mu defal ñu ci ndam lu yaatoo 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 yaatu. Bu ko defee dañuy waxaat tuuti ci social bi, ndax social bi dafa doon loo xam ne nii lu ñu war la, te jamono daa toll foo xam ne fi mu ne nii social da cee am solo. Te daara ji ku ne xam na ne am na ñoo xam ne nii yittewoo nañ social. Waaw, te it daara ji yorul kees goo xam ne nii mën na ci tibb di joxe. Kon li nga xam ne nii mooy social bi nañ ko fonk ñun ñëpp. Sànq wax nga ci wàllu asaka, loolu damay lancer appel waa daara ji, di leen ci woo képp koo xam ne nii lu mel noonu suñu borom dénk na la ko, bu jotatee ci yow nga xalaat social bi, kees social bi. Loolu moom ñun duñ dem ci kenn di ko laaj, waaye ñi nga xam ne nii mën nañ ko te suñu borom dénk leen ko, xam nañ seen bopp, ñu ngi leen ciy woo ci loolu. Bu ko defee buñ ci tollatee social mu ngi fi, te xam ne ku ko ci def it def nga ko foo xam ne nii fu mat a def la. Waaw, bu ko defee ensemble bi damay soññ mbokk yi ñi nga xam ne nii jëloon nañ ay carte te Yàlla dogal joxe fayaguñ ko. Assemblée générale bi dañ ciy am opportunité bu am solo pour encaisser loolu. Ndax daje yombul te gox yi fasantikoo na. Carte yi tamit dafa jeex, ñu war a defaraat yeneen carte jaarale ko ci daara yi.
Daara yi nga xam ne ni daayira bi taxawal na ko muy 12 daara. Daara ju ci ne ña ca amul ay carte dinañ fexe profité ci ensemble bi ñu am ay carte. Waaw, loolu it ñu ngi koy bàyyiloo xel mbokk yi bu baax a baax a baax a baax. Li ci des nag kàddu yi cant la, ndax sant moom mënta ñàkk, ndax daara ji lu fi waaye def sa bopp nga ko defal, waaye nag il faut ñu am yoo xam ne ñu ciy santante, ndax jamono dafa xat lool te temps yombut, te am na ñoo xam ne liggéey yi ñuy liggéey buñ ci bàyyee benn waxtu rek mu feeñ ci ñoom. Te bi ñuy wër fu ñu daj fu ñu organiser salle bi, mbokk yu bari dañ ciy daj ay coona. Waaw, mbokk yu bari dañ ciy daj ay coona, di yendu ci ay barab, di bàyyi seen liggéey di dem ci ay barab pour lijjanti fu ñu ko defee. Loolu yëpp wax dëgg Yàlla dañ leen ciy sant te xam ne fardul kifaaya la. Waaw, ñun ñëpp la waroon, waaye ku ko def rek mel na ni wàcce nga ñëpp. Waaw, waa Ndakaaru ñu may ci wax ku ci mel ni Sidi Faye sonn na ci lool, doon wut saal ak sëriñ Maam Cheikh Mbuub ak sëñ Cheikh Guèye ak sëñ Fallou Guèye, ñoo ñëpp lijjanti nañ, waaye Yàlla dogal na sottiwut. Fi mu sottee nag dañuy sant nag bu baax meeru Tëngéej bi. Vraiment dañ koy sant ndax maire bu bees la, te it bi fa sëñ Baye Mass Sarr ñëwee moom it ñu ngi koy sant bu baax a baax a baax. Waa daara jëpp amel nañ ko ak cant ndax da cee sonn, da cee sonn bu baax a baax a baax, dagg yitteem yépp di fa jaabante, di fa jaabante ba Yàlla dogal maire bi signé kayit bi, livré ñu salle bi le 20 février. Bu ko defee ñu ngi koy sant bu baax a baax a baax. Bi mu nee ko dongay sëñ Saaliw ñoo ko soxla, Yàlla xam na ne ci la lépp sotti. Waaw, ci la lépp sotti. Am na nag ay sart yuñ wax ne moom lañ fay ñëwee, muy mbas mi nga xam ne moo am ci réew mi rek. Nee nañ daal distanciation physique, maanaam distanciation sociale quoi, comme ni ñu koy waxee noonu, xaw a dànnante tuuti, xaw a sorale sees yi. En même temps ku képp kuy ñëw da nga war a takk masque, da nga war a am masque. Waaw, bu soobee Yàlla dinañ ñu lijjanti ay masque bu yoo xam ne nii ku ko fàgguwul ba egsi ñu mën laa jox. Gel tamit dinañ ko ut, képp kuy dugg ci salle bi ñu jox la nga laal sa loxo. Waaw, loolu daal ñu ngi koy bàyyiloo xel mbokk yépp. Sëñ Baye Mass ñu ngi koy sant di ko gërëm, di wax ne waa daara jëpp amel nañ ko ak cant. Waaw, ndax man xam naa, moom xam na. Waaw, xam naa coono yim ci daj. Waaw, te salle bi it dañu ko jox gratuitement tamit. Waaw, dañu ko jox gratuitement, fayuñ ci dara. Waaw, fayuñ ci dara, dañu ko jox gratuitement. Vraiment ñu ngi sant daal bu baax a baax a baax waa daara jëpp, tey ñaan Yàlla suñu borom mu yóbbuñu ci jàmm ak salaam, te ñu weesu ko ci jàmm ak salaam, te lépp loo xam ne nii tëral nañ ko fa rek ñu maase ci dox. Maanaam sëñ daam wax na ko sànq, mbooloo mi ñu am dafa jafe. Mbooloo moo xam ne nii lépp luñ laaj daara ji, buñ taxawalee benn mbir bay laaj, da ngay gis gars yi ni ñuy profité joxe, te képp ko joxe la nga joxe woon fàtte nga ko. Waaw, léegi nag ñun ñoo war a góorgóorlu bu baax a baax a baax, fexe ba mbooloo mi nga xam ne nii am nañ ko, ñu fexe ba xool nu ñuy jariñoo ci nu ñuy jariñoo ci suñ biir. Ndax loolu nag mën naa nekk, ndax mbooloo bu xasee ànd rek, xol yi nekk benn, ñuy xàccandoo di dóorandoo, lu ñu amul ci ñoom la, fu ñu yem ñoo fa yemal seen bopp. Waaw, waaye fépp fu ñu bëgg a àgg mën nañ fa àgg. Lépp dafa tegu ci ay xalaat ak organisation rek. Waaw, bu ko defee daal maa ngi ñaan bu ñu eggee ci ensemble bi, lépp loo xam ne nii tënk nañ ko na ba ne nii la, ñun ñëpp kenn ku nekk jàpp ne yaa war a doxal loolu. Bu ko defee lii sëñ daam doon junj léegi, lépp mën naa nekk. Waaw, ba ay milliards mën nañ ko am. Waaw, ci kaw rek ñu gën a booloo, gën a góorgóorlu, kenn bañ a xeeb, kenn bañ a yéem. Ñu ngi yemale foofu kàddu yi sëñ Saaliw. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
Waaw koy, jërëjëf sëñ Cheikh ci kàddu yu am solo yi nga xam ne indi nga ko, muy ay soññe yoo xam ne soññe yu matale la jëmale ci mbokk yi nga xam ne ñoo féete Ndakaaru ak taxawaay bi nga xam ne am nañ ko ci bis bi nga xam ne dëgmal nañ ko. Kon day mel ne cant yu matale nga indi, waaye làmboo na ak ay soññe yoo xam ne soññe yu am solo la. Kon bu ko defee xam naa sëñ daam la ñuy jox kàddu gu mujj gi rek, boole ko ak ay laaj yoo xam ne da koy boole ak ay kàddu toog kàddu tàggatoom, ndax day mel ni li ñu amoon ci waxtu sax teg nañ ci lu baree bari, te day mel ne boo gisee ni waxtaan wi da ngay xam ne lu baree baree bari bari des na ci biir loo xam ne mënoon naa génn te génnul.
Waaye xëy na lu jiw wa jeexul jógu fa, liñ naan li duuf ci nag wi xajul ci cin li. Am na kilifa guy wax ne nag wenn nag woo xam ne lenn ci ne ko tax a jug amut. Kon day mel ne xam naa dañuy jéem a xaaraat beneen yoon rek ngir mën a mottali li nga xam ne moo des ci jotaay bi lépp ak li feeñ ci biir. Bu ko defee, Sëñ Daam, laaj bi ñuy mujjee mooy laajub information lay doon, mooy fédération bi niveau de financement fii mu toll, bu ñu ko doon natt day mel ne yi mu war a def yépp ci at mi def na ko. Ndax bu ñu xam mënoon a xam coût bi mu financé ci at mi lan la. Waaye tamit fédération bi day mel ne bu ñu nee fédération ay bànqaas la yoo xam ne kii day nekk fii, kii nekk fee, kii nekk fee, am lu leen lëkkale. Bànqaas yooyu boo ñu ci doon dikkaatal yi nga xam ne ñoo bokk ci fédération bi yan la ak fu ñu féete ci réew mi. Waaye tamit fédération bi ku ci bëgg a bokk, maanaam bu nit gisoon liggéey bi bëgg cee bokk, ci wan yoon lay jaar ak lan mooy sart yi nga xam ne ci la ñu bokk ci fédération bi, boole ko ak soññee yi nga xam ne moo dëgmal assemblée générale bi, boo ko defee ak sa kàddu tàggatoo.
Jërëjëf sëñ Sall, laaj nga laaj bu am solo. Xanaa kay émission bi daa am solo lool, xanaa gàtt geeg ak liñ bëggoon a tënk rek, waaye dañ koy bàyyi xel ci assemblée générale bi rek. Xanaa di ci financement daara ji de moom fi mu toll nii su ma la doon à peu près moom année biñ génn nii moom mën nañ ne daara ji def na financement de 11 millions yoo xam ne liggéeyal nañ Sëñ Bàmba nag te di ko xeeb lool nag ci lu wér. Maajaaluñ ko, binduñuy carte, binduñuy dara nag, suñuy addiyee lañ boole ñun ñëpp. Ndax yaakaar naa gàmm gi gii ñu weesu def nañ ci 3 millions 500. Xelkom ji presque jël na 3 millions. Koor gi moom day jël 2 millions. Waaw, lii ma lay limal nii nag mbokki taalibe bi rek ñoo ko jaayante, doxuñ ci benn nag ci am ci bor. Ñun nag ni ñuy liggéey moom dafa liggéey jaayante la, pas-pas la. Fi mu toll nii duñ nekk fii naan ay gàmmu jot na lii lañ dajale rek nangam. Manifestation buñ jub rek dañ naan sëñ bi daal moo ñu ko sant te nii lañ ci daan doxe, du dellu ginnaaw moom, day yokk waaye du dellu. Yàlla dogal ñu am ay partenaires yu ñu ciy dimbale, dañu xool lam laaj rek dem def ko, suñ noppee def suñu compte xool sëriñ bi dañuy suturaal heure suñ ko weesoo rek sant Yàlla. Kon day mel ne mbooloo mi moom nañ jàpp ne ren def nañ budget liggéeyal nañ Sëñ Bamba 11 millions te di ko xeeb nag, te jàpp ne déwén moom dañuy dem 20 millions bu soobee Yàlla incha allah. Beneen laaj bi mooy ci doxalinu Bànqaas fédération bi, waaw, am nay bànqaas.
bànqaasi fédération bi.
Ñun tënk nañ 10 kuréel.
Ah, pas bànqaas bi ci kuréel bi, bànqaas bi ci section yi.
Waaw, dama bëgg kiy diglu rek mu xam li muy diglu mu gën a leer, moo tax ma ñëw ci kuréel. Lii ñuy wax nii ci bànqaas section yooyu 10 kuréel da koo boot, muy communication, muy économie, muy matériel, muy social, muy culture, muy superviseur. Lii ma la limal lépp mënut a ñàkk ci mbooloo. Kenn ku ci nekk am na pàcc booy dox ci mbooloo mi. Tuddal naa la lu mel ne superviseur sànq. Ñun du caaginu dañuy tënk ay kuréel rek ne leen nangam. Superviseur bu ñu ko tuddee mooy ki nga xamante day dox di superviser waat jëmmi kuréel yi, nga xam ne chaque 3 mois rek dana def benn rapport ci kuréel gi ñu tënk ne kuréel gi de daara ji lii la ko santoon, am na 5%, am na 10. Su defee ñaari yoon rek dana ñëw ci bureau daara ji ne leen kuréel gi moom awma ci moom yaakaar, bay bu ngeen jël ci matukaay yu gaaw. Kooku du xaar ensemble, dañ ci jël ay matukaay yu gaaw ndax loolu am résultat. Bu ñu nee section nag mooy li ñu naan basongu daayira. Ñun dañuy def chaque 15 jours ñu def basongu daayira, daje jàng xasida, jàng alxuraan, joxe suñu àddi, yokkante ci sëriñ bi. Loolu am nañ ko Touba, am nañ ko Ndakaaru, am nañ daayira Thiès, am ko Mbour, am ko Kaffrine, fas na yéene am ko ci yeneen gox. Loolu mooy doxalinu daara ji ci côté boobu. Beneen côté bi, ku bëgg a bokk ci daara ji nan lay doxee? Mooy li ci njëkk moom da nga jënd carte de membre. Carte de membre moo lay boole ci daara ji, nga xam ne yow bokk nga ci fédération Daaru Minam Xelcom. Boo ci bokkee carte de membre, dañuy bëgg chaque daayira bu dee nekk nga gox boo xam ne basang am nga fa, ngay dem ci 15 jours yu ne ngay dem daayira. Ñetti manifestation yi ñu tudd, ñeent yi dañuy bëgg nga teew ci bu ngànt lu la gaar amut. Yii ma la limal yëpp nag, cotisation yi bi ñu la yaal annuel yëpp 37 000 lay doon, social bi plus ci. Lii ku ci bëgg ci bokk ci daara ji, lii lañ lay imposé nga bokk ci. Loolu nag ñëpp xaj nañ ci, ñu ngi ci woo ñëpp ñu ànd ci ñun ci yaatal boobu. Beneen question bi mooy
soññee bi ci assemblée générale.
Lu mel ne assemblée générale bi am solo gi mu am solo mooy xam nga ñun fi ñu daje bari na, waaye du ñu am occasion pour man cee waxtaane wala indi ci suñu xalaat. Mooy gàmm ak mooy Xelcom, bis bii rek lañ mën a am pour indi ci suñu xalaat. Du caagoon dañu lay bàyyi ba ca bis ba ñu ne la yow indil sa xalaat ci lii. Fi mu toll dañoo tegoon ay matukaay ne képp ku am xalaat ci daara ji na dem secrétariat général bu daara ji.
Wax ci ne dama am xalaat lii, amaat xalaat lii. Bu boobaa dañ koy noté, yóbbu ko coordonnateur, ñu coordonné xalaat boobu, bu waree jàll exécutif ñu exécutif ko, bu ñu ñëwee assemblée générale bi indi. Kon nag maa ngi woo ñëpp ñu jàpp ne daara ji liñ dëgmal ci at mi, yàlla na ko suñu borom eggale ñu fi, ñu bàyyi ñu matale ko. Lay doxal daara ji ci bis booba lay mën a dem. Kon ku ci am xalaat rek boo jàpp ne war naa mën a yokk daara ji, da ngaa war a teel a jug automatiquement rek dem jàllale xalaat ba. Bu ko defee bu ñu eggee ca bis ba, waaye bu ñu eggee ca bis ba nag dañu war a exécuter li daara ji xalaat nag, doxal ko. Foobaa nag bu boobaa xalaat bu ñëwee duñ ko bañ, waaye dañ koy noté xool ba keroog muy am ñu mën koo jariñoo. Kon nag loolu maa ngi ci woo sama mbokk yépp ñu bàyyi ko xel te xam ne bis bii rek la daara ji am pour xalaat, pour diglu xalaat nit ñi, jàngat ko, pour teg ne lii laa bëgg a doxal ci at mi. Kon nag loolu ñu ngi ci woo membre daara yépp, ni ko sëñ Moustapha waxee, na bis ba na naat te na teel. Léegi nag ñun am nañ problème de temps nag, ndax liñ bëgg a wax ni lépp day mel ne ci benn jour du ci xaj, waaye mën na ci xaj ci kaw ñu organiser. Mais ñun toujours dañuy perte benn temps bu rëy, dañu war a tàmbali 10 heures dem tàmbali midi. Boobaa pour la nga waroon wax, bu doon da nga ko war a wax ci 3 waxtu, du fa xaj. Kon nag nañ jàpp ne 9 heures ñun ñëpp war nañ faa fekk, 10 heures lu mu naaj naaj ñu tàmbali. Bu ko defee liggéey ba ñu fi bëgg a waxtaane lépp ñu waxtaane ko. Lii ma la wax nag faaw ñu jool ci ay kàddu sant yoo xam ne day mel ne.
Ok, xam naa bala ngaa jooyal kàddu sant yi sax, maanaam ci assemblée générale bi, rawatina bu dee ñi féete fi Touba, buñ aw demin, ndax loolu daa bokk ci leen programme.
Waa, suñ yéene mooy ñu def benn convoi. Yéene ji mooy ñu def benn convoi boo xam ne dañ naan waa Touba béréb sàngam la ñuy départ. Su laajee ñu jël oto bu mag ñu jël, bu laajee tamit yeneen, maanaam kuy départ Touba rek, bu ñu sañoon danañ toog benn béréb boo xam ne ñëpp fa la ñuy départ doo dem, nga xam ne du caagu ni kii mooy aw nii, kii mooy aw, ñun ñëpp ñooy def benn convoi boo xam ne ku dajeek ñun dana xam ne ñii ab convoi la. Danañ fexe ba am mandarga déguisement bu daara ji, incha allah rabbi, bu ko defee dawal jëm ci. Incha allah loolu nañ ciy bàyyiloo xel ñëpp rek, ñu fexe ba xam ne dañuy am benn convoi boo xam ne moo ci la ñuy tënku dem ci, incha allah. Liggéey bi ma fi tudd nag, nañ jàpp ne mbooloo ma fédéré ñoo ci doon ànd, kenn ku ne indi alalam def ci. Kon nag day mel ne dongo yi nga xamante ni Serigne Saliou moo leen yar ci daara ji, tarbiyee leen ba ngërëm leen, ñoom ñoo fondé daayira bi. Bi yàlla dogalee ñu tënk liggéey bi, yow boo ci ñëwee rek automatiquement daara yii may lim ñëpp dañoo ñëw ci gàmm gi wala ñu ñëw ci Xelkom ji, gis doxalin, xam ne fii liggéeyal Serigne Touba rek ka fi nekk nag. Du ngistal, du gis sa bopp, du nangam. Boo fi ñëwee da nga gis ne liggéeyal Serigne Touba fi nekk. Nga gis ne yow daal lii man sama jëmm rek nekk fi day tuut, naa ko yaatal nag. Yaatal googu kenn ku ci nekk ku ma lim fii rek kenn nit nga woon ku ñëw dem woo am mbooloo ñu ñëw fekk si la. Yàlla dogal nosu daara ji mbooloo mu ñëw moom doo dem, ndax da nga gis ne fii liggéeyal Serigne Touba bu wér fi nekk te du am ngistal, du am nga wax, du am gis sa bopp, te du am nangam, parce que li ñu liggéey lépp, li ñu réalisé lépp, 11 millions mille yii ma la wax ne amul kenn ku mën a taxaw ne diwa ci def lii, diwa ci def lii. Danañ tobbi ay sas, waaye nag tobbi waat ay jaayante, waaye amul kenn ku mën a taxaw ne diw joxe ne lii wala diw joxe ne lii. Loolu nag méthode boobu la ñuy liggéey te noonu la ñuy continuer liggéey. Kon dañuy jiital ay sant yoo xamante ni dañ koy boole ak ay invitation, xëy na dana gën a yaatu, kenn ko ne danañ la yóbbal. Lu mel ne daayira Nahjul Xadaayil Xaaji, ñu ngi koy sant bu baax ci ànd gi mu ànd ak ñun tam rafet lool, ñu ngi leen woo ci assemblée générale bi. Lu mel ne daayira Nuuru Daarayni, ñoom it ànd gi rafet na, ñu ngi leen woo di leen sant nag ci liggéey bi ñu dara ànd lépp rafet, di leen soññ ci li ñu dëgmal. Lu mel ne daayira Touba Jiwaale, ñu ngi leen sant bu baax suñu ànd ak ñoom ci liggéey bi ñu weesu, di leen soññ ci li ñu dëgmal te di leen woo ci assemblée générale. Lu mel ne NCS Nouvelle Génération Serigne Saliou, ñu ngi leen sant bu baax a baax ci li ñu weesu, di leen soññ ci li ñu dëgmal te di leen woo ci assemblée générale bi. Lu mel ne daayira Xidmatul Xadim, ñu ngi leen sant bu baax a baax ci li ñu weesu, di leen soññ ci li ñu dëgmal, di leen woosawaat ci assemblée générale bi. Lu mel ne daayira sant Serigne Touba, ñu ngi leen sant bu baax ci li ñu weesu, di leen soññ ci li ñu dëgmal te di leen woo ci assemblée générale. Lu mel ne daayira Touba Karang, sëñ Maam Balla Mbàkke, ñooñu ma am na, ñu ngi leen sant bu baax a baax ci li ñu weesu te li leen soññ ci liñ dëgmal. Lu mel ne daayira Taysirul Achis, Taysirul Ali, ñu ngi leen sant bu baax a baax ci li ñu weesu te di leen soññ ci liñ dëgmal te di leen woo ci assemblée générale. Lu mel ne daayira Miftaahu Shahada bu Touba Madiyana, ñu ngi leen sant bu baax a baax ci li ñu weesu, di leen soññ ci liñ dëgmal te di leen woo ci assemblée générale. Ñii ma filim nag xëy na ma am ñu ma fàtte, waaye nañ jàpp ne mbooloo yi yëpp nag la ñuy àndal di liggéey. Demuñ ci kenn nag na la kaay ñu liggéey, kenn ku ne yaay ñooñu damaa bëgg a liggéey ak ñun. Loolu damay jàpp ne ci doxawin la ak pas-pas bi ak pëstéef bi. Loolu nag dañuy ñaan mu yokk rek, waaye du wàññi ko mukk. Waaye ñu ngi sant bu baax nag ci lii ngeen organisé. Di wax ne temps bi gàtt na, xëy na liñ ci bëggoon a indi lépp ci wàllu projet, ci wàllu nangam ak nangam ak nangam daal, Xëy na dana gën a yaatal, te it dana am yeneen édition yoo xamante ne xëy na danañ ci gën a yaatal. Lu jub ci kàddu yi, ñu ngi ci sant Yàlla sunu borom. Lu ci dëng, ñu xam ne suñu matadi la, waaye daal am nañ yéene liggéeyal Serigne Saliou bu wér, te li ñu weesu fàtte nañ ko. Dañ jàpp ne dañu doog di tàmbali. At mii nag moom dañ jàpp ne suñu at la. Ñun liñ jàpp mooy dañoo war a yëkkati défi Daaru Minam, défi dongoy Serigne Saliou lañ war a yëkkati. Défi boobu nag ci xam-xam lay tegu, ci xel teg nañ ko ca ba li des mooy yàq ko ñun ñëpp, kenn ku ne xool la la ci war nga def ko ci. Damay dégg benn mag démb ñuy waxtaan ne sëñ bi daana faral naan léeg-léeg da nga seen nit ñëw fekk fii naat lool, waaye ak bekkoor nekk suuf. Loolu sëñ bi da ko daan dund. Da nga daan ñëw fekk sëñ bi jàpp ne sëñ bi matale na lépp, te fekk boo ci bëggoon benn benn warga sax wala benn nangu du fa nekk, waaye boo ko gisee doo ko fi xam. Loolu nag dafa mel ne dafa feeñ ci dongoy sëñ bi, te feeñ gi mu doon ci dongoy sëñ bi, koo ci gis rek da nga naan mi ngi ak milliard, mi ngi naan lu dul jeex, waaye koo ci dugg biiram jom ja ma nga ca, am na lu ko war këram, am na lu ko war nangam, waaye du ko onko, du ko wayaano, te doo ko gis ci jëmmam. Ñun nag ñooñu lañu war a fekk seen biir, fexe jafe-jafe yooyu jëñ, parce que dañoo am mission boo xam ne sëriñ bi liggéeyal nañ ko. Ñun moom danañ jaamu Yàlla, danañ julli, danañ def nangam, waaye day mel ne yoon yooyu yëpp sëñ bi wax nañu ni ñuy jullee, wax nañu ni ñu woore, wax nañu ni ñuy defee ba luy war suñu diggante ak suñu borom ñu def ko. Ñu ngi ci yoon, fas nañu yéen ko matal, waaye dafa am xam-xam boo xam ne sëñ bi dañu koo jox ci àdduna, te loolu dañoo dese. Loolu nag lañu war a réaliser suñu bopp, mooy jariñante suñu biir, xool ñi nekk ci suuf te duñ onk, te doo gis ci ñoom, ñu jariñ leen ci jëmmi mbooloo mi. Kon nag ñu ngi sant bu baax, di gërëm ñëpp, di wax wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Ok, jërëjëf sëñ Daam ci kàddu yu am solo yooyu nga tëje, ci leeral yu am solo yooyu nga xam ne amu na mbooleem fédération bi, waaye mbooleem daayira yi nga xam ne dañuy ànd ak ñoom liggéey bi. Ñoo ngi lay jaajëfal bu baax. Ñu dalaloon la ci tulu coordonnateur yi nga xam ne ñoo coordonné liggéey fédération bi, waaye jaajëfal bu baax sëñ Moustapha Sylla ci kàddu waa organisation ji nga xam ne ñoo gàlloo mboolem luy organiser ci wàllu fédération bi, waaye dalaloon Serigne Cheikh Gueye jëwrin di féete ca section bi nga xam ne moo nekk Ndakaaru di fa jëwrin, waaye bokk ci ñi nga xam ne ñoo war a organiser assemblée générale bi ñu dëgmal dimanche le fin février incha allah. Waaye jaajëfal bu baax Sëñ Bara Sylla yore kàddu fédération bi, waaye bokk ci membre yi nga xam ne ñooy taxawu ci kuréel gi nga xam ne mooy social, ci kàddu yu am solo yi nga xam ne andi ngeen ko. Ñoo ngi leen di jaajëfal bu baax, di ñaan Yàlla suñ jotaay bi suñ borom def ko muy jotaayu ngërëm, waaye def ko muy jotaayu bu yokkute jëm ci fédération bi. Di jaajëfal bu baax bànqaas yi nga xam ne ànd nañu ak ñoom liggéey bi, rawatina groupe communication bu fédération bi, ñëpp rek bàyyiwuñ kenn. Waaye jaajëfal Sëñ As ci liggéey bu am solo bi nga xam ne ànd na ko ak ñun. Ñu fàttali leen ne liggéey bi da ngeen ko mën a suivre ci Xelcom Minane communication, waaye da ngeen ko mën a suivre ci ABS Pro production, ci xeeti page yi nga xam ne am nañ ko ci YouTube bi wala Facebook wala Instagram bu ànd ak dogalub Yàlla. Kon moo ngi leen koy bàyyiloo xel bu baax a baax, di leen bàyyiloo xel jotaay yi nga xam ne dëgmal nañ ko yépp rek, fas yéene liggéey bi daal ñu daje ci ak ngërëmul sëriñ bi. Ñoo ngi sant bu baax képp koo xam ne dugal nga sa loxo ba plateau bi sotti rek, ñoo ngi lay sant bu baax, di jaajëfal waa bërëb bi nga xam ne fi lañ ko doon defee di Daarul Minan, di ñaan suñu borom dolli barke ci kër gi te yaatal ko. Ñoo ngi sant bu baax a baax ci dalal gi ak yaatal gi, di jaajëfal mbooleem koo xam ne daal dugal nga ci sa loxo ak wet goo mën a féete rek. Ñoo ngi lay jaajëfal ci plateau bi nga xam ne li waraloon ñu organiser ko mooy waajtaay yi nga xam ne ñi ngi koy waajal assemblée générale bii nga xam ne ñoo ngi koy dëgmal. Yàlla na ñëw te nu egg ca ak jàmm te weesu ko, te mbooleem mébét yoo xam ne mébét nañ ko fa rek, suñ borom defal ñu tawféex yi balaa déwén ci heure bi ñu toogaat fii di wax ne mébét sàngam ak mébét sàngam sotti na ba sottee noo xam ne kawe na suñu njortu. Ñoo ngi leen di tàggu fii di wax asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.